أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu ñëw ci bërëb yi fekk fii sunu mbokki taalibe yoo xam ne yàgg nañoo déggante ak ñoom, yàgg nañoo xam amee ak ñoom, rawatina nag sunu mbokki dëkkandoo yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk si, ñu bokk dëkk fa Daarul Muxti, muy Sëriñ Modou Diop ak Sëriñ Fallu Ndaw ak mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkk foofee fa Daarul Muxti. Waaye itam nu fekk fi sunuy wëlëre yoo xam ne yàgg nañoo xamante ak ñoom, ni ma ko waxee, yàgg jokkoo ak ñoom. Tey la nag Yàlla dogal gise bi, Sëriñ Sidi Guèye ak Sëriñ Asan mii ak mboolem mbokki taalibe yépp rek, ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di leen sant ci taxawaay yi, di leen ndokkeel itam ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy taxawee ci bërëb bii. Xam ngeen ne nun ay murit lañ. Murit nag mooy ab jullit, ab jullit boo xam ni daa jëfee dëggi dëggi ak njullit, kooku rek moo di ab murit. Ndax lépp lu ñuy jëf ci murit rek amoon na ci lislaam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daa ko jàngale. Sëriñ Tuubaa nag dafa yeesal lislaam, mooy niñ koy waxe lu baree baree bari, lislaam daa yàgg, diine yi itam benn diine la mas di doon, waaye saa yu ab yonent ñëwee jàngale ko ba mu leer nàññi, seytaan day daa tàmbale defub liggéeyam ci yàq ak xajamal ak dugal yoo xam ni bokk ci ak génne yoo xam ni da cee bokkoon. Loolu nag bu fa yonent bi jógee diir su néew lu bari day xajam, moo tax ñu daa yónni beneen yonent. Ginnaaw Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nag ab yonent dootu ñëw, waaye suñu borom day waajal ay jëmm yoo xam ne moom ñooy ñëw di yeesal lislaam yooyu, di ko ñoŋal, di ko sàmmaat ba na ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bàyyee woon, mu bañ a ëpp bañ a yées. Loolu yi nag la Sëriñ Tuubaa def, nga xam ne bi mu ñëwee dafa yeesalaat diine, delloo ko ca na ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bàyyee woon, nga xam ne ëppul yéesul itam. Lépp luñ génne woon tam bokkoon ci mu dugalaat ko, lépp luñ dugaloon te bokk ci itam mu génne ko. Moo tax dëgg-dëgg ak murit mooy dëgg-dëgg lislaam ga fi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. Kon liggéey boobu képp koo xam ne yaa ngi ci taxaw, na nga am yaqiin ci ne yaa ngi liggéeyal Yàlla ci diineem ji mu gën a bëgg ku ko ca liggéeyal, ci njubam gi nga xam ne moom la baaxe jaam ñi. Ndax keroog bi mu wàccee doomu aadama ci kaw suuf, dafa waxoon ne dinaa leen fi di yónnee ay ndaw yoo xam ne ñoo leen di jàngal sama njub gi. Wax nag ne képp koo xam ne topp nga njub googu doo réer mukk te doo sànku mukk. Waaye buñ fàtte ne ci wet gi am na jaamam boo xam ni yitte mooy yàq, mooy seytaane ak iblis. Waxoon na suñ borom ne ko dinaa toog ci digg yoon wi galeen ko, kenn du ma fi romb, ku ma fi nar a romb rek dégg nga ma yàqal la, fexe ba doo nekk ci njub. La aqudanna lahum sirataka almustaqim thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Kon loolu it lu mat a xam la. Kon nun bu nu Yàlla baaxee nag nu nekk ci li gën a wér ci kaw suuf, nekk ci njub gi gën a leer, diine joo xam ni kenn ku ko mën a bañ ci kaw suuf amut. Diine ji nuy dund te jële ko sëñ bi amut kenn ci kaw suuf koo xam ni maanaam ëpp na ko, mbaa mënu cee dugg, mbaa mënu cee tabbi, mbaa mu yées ko, mbaa mu jomm cee nekk, mbaa mu mën cee bañ ñàkk nekk.
Maanaam ñëpp ci mën a nekk, ñëpp ko mën a dund, ñëpp ko mën a nangu itam. Ndax cosaanul diine xam ngeen ne yërmande la. Suñ borom bi muy yebal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamin, dama lay yónni ngir yërëm jaam ñi, ngir yërëm gi ma yërëm jaam ñi moo tax ma yónni la. Yonente bi wax ne innama ana rahmatun muhdatun. Moo tax yërmande jooju nag moo cuub ak murit, moom la Sëriñ Tuubaa doon doxe, ñam yar te ñu dëggal te juyoo ñoo moom it ci loolu lañ nekkoon. Ba tax na diine la joo xam ne ëdduna sépp mën nañ ko nangu. Kon loolu bu leen Yàlla dimbalee ngeen ñëw fii di fi sakku xam-xam, ñenn ñi di fi sakku dégg nga teraanga yi àdduna, baax na itam nu sàmm pas-pas boobu, diine jooju it ñu téye ko te am yitte itam jox ko ñeneen itam. Maanaam murit bu ne ab ambassadeur la war a doon ci diggam ak mboolem ñi muy jëflanteel ak ñi nga xam ne xamuñu sëriñ bi, xamuñu lislaam. Ndax boo gisee réew yi, rawatina réew mi ne da ngay gis ne nit ñi dañuy xaw a ragal diine, te diine kenn waru koo ragal. Maanaam Yàlla, maanaam ñëpp ko war a ñemee, ñëpp war a masalan maanaam bëgg Yàlla laa bëgg a wax, ñëpp war a dox jëm ci Yàlla, ñëpp képp ku jaaxle sax Yàlla nga war a xalaat. Kooku nag boo demee ba ragal ko, jafe-jafe am na. Maanaam diine mooy xetlikaay doomu aadama yi, nga xam ne mooy lii xet li àdduna sépp. Loolu nag bu nee ba mu nekk lu tiitlu, kon jafe-jafe am na. Loolu nag diine jooju bokkut ak diine Sëriñ Tuubaa ji moom. Diine Sëriñ Tuubaa ji moom àdduna sépp ñeme nañ ko, ndax yërmande la moo ko cuub, moo ko laytaal itam, moo ko taawu itam. Te loolu mooy dëgg-dëgg lislaam. Suñu borom, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo wax ne sunu borom tabaraka wa taala dafa wax ne maanaam yonente bi dafa gis soxna soo xam ne da doon wër doomam ci biir ginnaaw xaswatu Uhud, xareb Uhud, di ko wër di ko wër ba gis ko taf ci dënnam. Nee na mu wax saxaaba yi ne leen ndax jigéen ji dana jël doomam ji di ko sànni ci xal? Nee na saxaaba yi ne ko déedéet, xalaatu ko te di ko tey. Seydina Omar wax na ni moo ko tontu lool. Nee na mu ne leen lallahu arhamu bi ibadihi min haadihi bi walidiha. Maanaam Yàlla ni mu yërëme jaam ñi moo raw ni soxna si yërëme doomam ji. Nga xam ne ni la sa ndey yërëme, Yàlla ni mu la yërëme moo raw ni la sa ndey yërëme yow. Maanaam diine loolu mooy cosaanul diine. Moo tax doomu aadama yëpp maanaam ñëpp bëgg yërmande, xam nga ñëpp bëgg ku leen yërëm, rawatina Yàlla moom kenn ñëpp ko aajowoo itam, kenn mënu ko ñàkk ci sa dund. Kon loolu ak murit ak muridiya ak wooteb sëriñ bi loolu yi lay jëmmal diine ju wér jooju nga xam ne moo bàyyi ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag jàpp naa ne murit bu ne am ngaw sas ci war ko sàmm, donte nag ci sunu biir murit gi it ku ne da ko seetlu di nga gis ay gaay yoo xam ne la ñuy dox lépp luy xajamal lay doon ak luy yàq. Nga xam ne maanaam Sëñ Tuubaa daana wax lu bare bari ca Jolof rawatina, daana wax ne na ngeen moytoo yàq sama der. Ñu ne ko Mbàkke yow nu ñuy yàq sab der? Mu ne jóge fi man am lu ñuy xebat ci yow, neen loolu yi moo yàq sama der. Yàlla ci Yàlla musal. Kon murit bu ne war naa sàmm boppam, maanaam fi mu tàmbalee dox bi fi mu tàmbalee mooy nga sàmm sa bopp, fex ba jëmmal ak murit ci sa jëm, ba képp koo jëflanteel, ndax murit dëgg-dëgg ak murit dëgg-dëgg jikko la. Képp koo jëflanteel mu maanaam jikko yi say jikko neex ko, mu gis ci yow taarub ak njubug sëriñ bi, taarub sëriñ bi ak njubug. Kon loolu mënta ñàkk la, rawatina nit mënta ñàkk lu mu gëm, nit mënta ñàkk pas-pas, te noonu danoo am pas-pas bu wér a wér. Kon loolu képp ku ko Yàlla baaxee war nga koo sàmm, war nga xam li nga am, ndax ay nit a ngi ci kaw suuf di wër njub mu tëleen, xamuñu fuñ koy gisee. Nun nag suñu borom defal nu njub gi gën a wér te gën a leer, suñu borom boole nag moom muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ak yoonam mu der wi. Ab murit nag am na melo yoo xam ne mënta ñàkk ci moom. Melo yi la ci jiitu mooy murit Yàlla kese mooy doon yitteem, moom lay sàkku yërmandeem ci lépp, moom lay dàkk ci lépp, moom lay wut ci lépp.
Moom la sëriñ bi daa wax ne wasful muridi tarkuhul iraada li wajhi man yafalu ma araada, man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayrahu awlaahu. Murid mooy koo xam ni day seeyal ak bëggam ci bëggug Yàlla, nga xam ne lépp lu Yàlla bëgg rek moo di bëggam, lépp lu Yàlla santaane itam loolee moo di ak njubam nga muy dox jëm. Kon murid foofu la tàmbalee, mooy ak bëggam lay seeyal ci bëggug Yàlla. Maanaam murid day mëneeg Yàlla, day xaritoog Yàlla. Maanaam murid xaritam bi gën a mag mooy Yàlla, ndax Sëñ Tuubaa mii nga àndal sax Yàlla la booleeg moom, xam nga, te mënoon nga ko bañ a xam, wala mënoon ngaa nekk ci biir wetam sax te doo ko xam, ndax loolu am na ay gaa yu ko Yàlla nattoo. Waaye xam gi nga xam sëriñ bi, xam tawféex ji mu doon ci noonu, ak njubam gi, ak leer gi mu leer, ak wér gi mu wér, ak yoonu mucc gi mu doon, loolu yi xam gi nga ko xam, loolu tawféex la, suñu borom moo la ko baaxee. Lépp loo am ci dund gi itam, ci xéewal itam, suñu borom moo la ko jox. Kon Yàlla moom yi da nga ko war a gën a jàpp, jéem a dox jëm ci moom, te li ngay jëf ngir moom di ko jaamu nga bañ ko def par intérêt. Xam nga jullit ñu bari foofu lañ sànkoo, mooy la ñuy def ay intérêt tax, mooy àjjana lañ bëgg a tàbbi. Dëgg la loolu, maanaam du maanaam bañuñu ko ci fiq, mooy ñoo xam ne la tax ñuy jaamu mooy aljana lañ bëgg a tàbbi. Bu ñu xëyoon suba ci misaal suñu borom ne aljana amatul, dootuñu jaamooti Yàlla. Te loolu am na ci murid yi, am ci ñëpp, te loolu njuumte la. Yàlla buur la boo xam ne des koy jaamu ngir ne daa yeyoo jaamu. Doo ko jaamu ngir bëgg aljana wala ngir ragal sawara. Da ngay jaamu Yàlla ngir ne Yàlla day buur bo yow da nga dib jaam te muy ab sang, sant la lii nga war koo def. Loolu foofu la nu sëñ bi yóbbu woon, ndax xam nga mas naa yeble ci daara ja moom sëñ Tuubaa, Sëñ Basiiru moo ko nettali, wax sëñ Abdoulaye Jaw ne ko waxal waa daara jëpp ne leen koo ci xam ne adduna yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji, koo ci xam ne alaaxira yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji, koo ci xam ne adduna ak alaaxira yitteem it na dem bàyyil ma fi daara ji, koo ci xam ne Yàlla kese képp nag mooy yitteem mu toog. Te loolu am na, suñu borom wax nañ ci Alxuraan ne am na ñoo xam ne murid lañ, waaye muridu dunya lañ, adduna dañuy wut. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira. Am na ñoo xam ne bëgg nañ Yàlla, bëgg yonente bi, waaye nag bëggaale alaaxira. Alaaxira mooy aljana ja ñuy dégg, xéewal yooyee nga xam ne tey boo fa duggee sa dootu amati benn jafe ci jafe-jafe, faatu amatut, dégg nga, lenn lu lay naqari amut, benn xajam-xajam amut, te loo bëgg am ko, te dara luy sonle amu fa. Fiiha ma tastahihi lanfusu lahum ma yashaa'una fiiha, ni ko suñu borom waxe. Am na ñoo xam ne foofee lañ bëgg a tàbbi, moo tax ñuy jaamu. Waaye murit moom loolu du ko tax a jóg. Nii Sëñ Tuubaa wax, man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu, Yàlla kese moo koy tax a jóg. Teewul nag aljana kërug teraanga la, mën nga koy ñaan sax suñu borom bu la ko mayee, maanaam mooy ndax ñam gërëm la fay tàbbal, waaye nag du la tax a jóg, doo jëf ngir moom itam. Kon murit foofu lay tàmbalee. Murit itam bokk na ci meloom day fonk waxtu. Maanaam murit du dund ci désordre, day am waxtu woo xam wu nose lay doon. Loolu Sëñ Tuubaa ci moo na ko digal. Fa saadiqul muridi man yanqalibu bi xukmi waqtihi wala yartaqibu amaamahu waqtan fa inna daaka yamnau min islaahi ma hunaka. Murit du jël ay mbir yu naan ëllëg, ma li ñuy wax di xaar ëllëg, loo war a def tey nga ne damay bàyyi ba ëllëg, déedéet. Murit li mu war a def da koy def, moo tax day nose waxtoom, ndax waxtu wu ne am na loo ca war a def, te loolu boo ko bàyyee maanaam mënoo ko dabooti, ndax la ngay defaat di ko fay sax ci waxtu keneen nga koy defee. Bokk na ci melo yu murit saadix itam, Sëñ Tuubaa wax nañu ko, mooy faw day bëgg, day bëgg sëriñ bi moom. Maanaam murit moom dañu tàmbalee ci bëgg Sëñ Tuubaa, loolu dañ ci ñëw léegi bu soobee Yàlla. Waaye itam faw day jëfe ndigali sëñ bi, bàyyi tereem. Maanaam ak murit kenn du ko doxal ci xel. Jamono ji ñu bare bari ci nun li nu sànq mooy sunu murit ci sunu xel yi lañ koy doxale. Lu jub ci sa xel nga def, lu jubul sa xel nga teg fee. Fekk ak murit du noonu. Murit da ngay xool la sëñ ba digle, moo xam jub na ci sa xel wala jubul sa xel nga def ko, xool lam aaye nga di ko moytu, ndax ndigal képp mooy jariñe ci yoon wi moom, yoonu Yàlla wi ak yoonu Sëñ Tuubaa wi, ndigal képp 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 moo ci jariñe.
Loolu la Sëñ Bay Jaxate woon wax, daa wax ne lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam. Sëñ Abdoulaye Diaw yaakaar naa la bi wax na ne bi muy door a ñëw ci sëriñ bi, dafa am bis mu toog di jàng alquranul karim, am ci mag ñi ku ko fi romb ne ko fii du bërëbub jàng, bërëbub liggéey la, da nga ñëw ci liggéey bi. Nee na loolu jaaxal ko, mu dem ci sëñ bi wax ko ko, sëñ bi ne ko, sëñ mag bi ne ko fii du bërëbub jàng, du bërëbub liggéey, bërëbub topp ndigal la. Mooy kenn ku ne liñ la defloo ko képp moo la amal njariñ. Am na ñoo xam dañuy nekk ci wet ci xidma bi wala ñu nekk ci kuréel bi bëgg ñëpp fekk si leen, fekk mbir mi du noonu, da ngay nekk fii am ñu nekk fee, kenn ku ne fa mu nekk itam foofa lay jariñoo fi ne, dégg nga. Moo tax loolu lu ci mat a bàyyi xel la. Waaye yoon wi itam yoonu topp ndigal la, bàyyi tere, waaye yoonu rafet njort la, rafet njort la. Mooy li sëñ bi waxoon wa tarku li'tiraadi mutlaqan, maanaam murit du may boppam ak xelam ak xolam buntub diingat du ko ubbi, du ko ubbi ci zahir, du ko ubbi ci baatin, ndax mooy buntub sànkute ak buntub yàqule. Maanaam xam nga murit gi yow kenn forcé wu la ngeen nga tàbbi ci, waaye yaa dem ba sa xel ak sa xol nangu ne sëriñ bii kat maanaam mooy buntub Yàlla ci kaw suuf bi nga ñëw jàpp ci moom. Boo ci xasee jàpp nag dafa am lu mu laaj, lam laaj mooy rafet njort, mooy tax nga mën cee jariñu. Loolu doo jariñu mukk. Sëriñ boo mën a àndalit lu baax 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 la lay may ci moom dara mooy li ñuy wax rafet njort. Kon loolu mënta ñàkk, ak def ndigal bàyyi tere. Loolu it nag mën nañ ne lépp lu ci ne lii ma wax nii mënoon naa ko indiwaat ci alquran, mën naa ko indi ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent suñu borom moo wax ne yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Ulil amri minkum mooy ànd gi ñu ànd ak Sëñ Tuubaa, loolu lay tekki. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila llahi wa rasul. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne maanaam jaayante gii nuy def nii loolu mooy dëgg dëgg sunu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rasulullahi àgg na ci wax ne képp koo xam ni defoo ko sax boo faatoo deeg jeexil nga faatu. Man maata duuna bayatin, am benn riwaaya bu wax wa laysa fi unuqihi bayatun maata miitatan jahiliya, maanaam deeg jeexil nga faatoo. Deeg jeexil mooy njëkk lislaam di ñëw ña faatu woon, maanaam nga dee ci loolu. Te loolu xadis bi amul si kenn wérante ko, mi ngi ci saxiix imam Muslim ak yeneen ak yeneen. Am na beneen riwaaya boo xam ne man xalaa yadan min taatin laqiya Allaha yawma alqiyamati la xujjata lahu wa man maata wa laysa fi unuqihi bayatun maata miitatan jahiliya, riwaaya imam Muslim. Mooy ku jébbalu ba noppi sax génnaat ca, maanaam yawmal xiyaam boo demee doo amul lay moom, faw ñu duma la. Moo tax jaayante dafa bokk ci lislaam. Rasulullah kenn mësta mas a dugg ci lislaam te ñëwoo jaayanteeg moom. Inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allaha, maanaam Yàlla la ñuy jaayanteel waaye Yàlla gisuñu ko. Moo tax rasulullahi moo ko jëmmal sallallahu alayhi wa sallam, moo tax ñu koy def ak moom. Ginnaaw bi ñi doon yonente bi te mu wér ci zahir ak batin lañ koy defal. Loolu nag ki ci mujj mooy si Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Moom it ban ko gisatut dañuy wut bunt bu nu jokkale ba ca moom, dañuy jaayanteeg ku jaayanteeg ku jaayanteeg si Ahmadu Bamba radiyallahu anhu. Léegi nag boo xasee jaayante nag, ki nga jaayanteel moom bala nga cee dugg moom am nga sa liberté, waaye boo ci xasee dugg nag faw da nga koo may ci sa jëmm mu sañ a soppax ndi ko ci yow, sañ laa digal, sañ laa tere, sañ laa génne ci mbir, sañ la caa dugal. Moo tax lu mu la digal da nga ko war a def, li feeg mi ngi dëppoog ndigalu Yàlla nag. Wa haysuma amaraka al murabbi famtathilil amra tasil li rabbi, loolu la Sëñ Tuubaa wax. Waaye nag wa man ala siwal ilahi dallaka fa firra minhu, bu la digalee lu may Yàlla nee na kooku moom bu nee na fa firra minhu, daw ko, bul ko topp mukk. La sunu sëriñ bu baax ba Cheikh Ibrahima Fati wax na ne dafa mas a toog ca penc ma, mag ñi toog, mu dégg mag ñi moom masaa toog nii day toog ci basan gi nii, mag ñi ñu tegal leen day seen basan, ñu toog fay waxtaan. Am ku ne ab sëriñ day moom lépp lu mu la digal rek da ngay def, waroo sax jéem a xalaat moom ok borom daal ne leen du noonu de, ab sëriñ day lu mu la digal da nga koy natt ci àndaari sariya, bu dëppoog moom nga jëf, bu dëppoo wut ak moom nag nga jëfandikoo la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne laa taata lil maxluqi fi maasiyati xaaliqi, mooy mbindeef kenn du ko topp ci mooy Yàlla. Te loolu mooy dëppoog li Sëñ Tuubaa wax ne wa bil maasi laa tuti maxluqa fa innahu wuffiqta lan yaliqa, maanaam mooy Yàlla bul ci topp mbindeef, loolu mooy ndigalu Sëñ Tuubaa. Kon maanaam yoon wu leer lañ nekk.
Te loolu moom la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waxoon, wax ne alal mar'il muslimi as-sam'u wa taa'atu fi ma ahabba wa kariha illa an yu'mara bi ma'siya, fa in umira bi ma'siyatin fala sam'a wala taa'a. Nee na dangaa war a dégg tey topp, dégg ndigal topp, topp ndigal, bàyyi tere, moo xam neex na ci sa bakkan wala neexut ak yow nag. Ba keroog nag ñu lay digal loo xam ne ak mooy Yàlla la bu wér moom, nee na loolu moom bu amul deesu ko topp, deesu ko dégg. Loolu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu la waxoon. Kon loolu yooyu dafa bokk ci mooy rafet njort, dafa bokk ci meloy aw ab murit. Waaye ab murit itam, murit buñ fàtte ne mooy li gën a sell ci lislaam. Maanaam lislaam lu bari la, niñ koy dunde bari na, waaye li gën a sell ci lislaam mooy ak murit. Mooy lépp loo xam ne laale na ak lu dul noona, akub safaan, ak li ñuy tudde ak caay-caay, loola murit daa war a sori loolee. Sëñ Tuubaa daa wax ne, daa wax sax ne murit bi yow maanaam waroo ànd ak koo xam ne melut na mu war a mel. Fi ne boo gisee wirdul maaxuus wi dafa bokk ci sartam, mooy ki ko jël maanaam mën naa maslaa ñëpp, waaye ñi muy def xarit dëgg-dëgg ba duñ nekk ñuy mooy Yàlla mooy ku fes, dañuy nekk ñuy góorgóorlu ci baax. Mooy li sëñ bi wax ne wala lahu soxbatu fasiqin wala xultatuhu li xeyri durrin musjala. Maanaam waroo ànd ak koo xam ne dégg nga melut, maanaam doo ko def xarit, man ngaa maslaa ak moom nag, waaye doo ko def xarit boo xam ni, ndax xarit Sëñ Tuubaa dara wax ne innal muqaarina bil muqaarani yaqtadi. Maanaam nit ku ne dañ mag ñi dañ wax ne jikko day wàlle, koo bëggul jikkoom bul ànd ak moom, koo ànd rek ànd koy àndal rek bu yàggee tuuti mu wàll la jikko. Te adduna sëñ bi am na loo xam ni maanaam adduna jëru ko, maanaam diir bi ñu fi ne ci dund si dund gi nii lu gàtt gàtt la, te dund gi daa am lu ci topp de sëñ bi yu rëy yu bari da ca topp, mooy geneen dund dafay da ca topp ngoo xam ne yëmul fenn, loolu kenn du ko wanteer. Sëñ Tuubaa dara wax ne qultu wa man talaba ridwanal wara bi suxti rabbi fa xumrun du kara. Képp koo xam ni ne merum Yàlla jënde nga ko, dégg nga, ngërëmul mbindéef yi, bëgg a ànd ak nit ñi ba tax na nga amee ci merum Yàlla, nee na loolu yow maanaam sa xel neexul. Fa xumrun du kara, te yaa ngi ciy nelaw. Fa laysa yugnika ridal xalqi ida lam turdi mawlaaka fa xit an dalida wala yadurruka ida ardayta mawlaaka suxta man lahu asayta wala suxtu man lahu asayta. Maanaam boo xasee am ngërëmul Yàlla, nee na ku la mën a mere ci kaw suufit du la wàññi dara. Boo amul nag ngërëmul Yàlla wala suñu borom meral la, nee na ku la mën a gërëm ci kaw suufit du la jariñ dara. Loolu la Sëñ Tuubaa daa wax. Moo tax am murit ngërëmul Yàlla lay sàkku, te am ca fulla nag, te am ca fulla. Mag ñi njëkkoon a ànd ak Sëñ Tuubaa am na ci ñoo xam ni maanaam seeni bokk lu ne daj nañ ko ci seen biiri bokk, waaye dañoo xam ne ak dëgg mooy saxaaba yu njëkk yi rek. Xam nga mag ñi ba sëñ bi nekkee Touba am na jamono yoo xam ni seeni kër dañ koo taal, ndax booba chef de canton yi dañ leen a génne, yo wax leen ngeen dellu Touba. Boobu dañ leen a jaxase Touba ba Touba bi ne mën ngeen leen a génne ñu dem ci ca seenu sëriñ. Ñu ñëw nag lakk seeni kër, nangu seeni alal, génne leen génne mu métte métti. Bi ñu agsee sëñ bi da leen wax ne man dama leen a woo ci Yàlla rek ngeen wuy si ma, ba tax na li ma ci xam daal mooy ngeen muñ te xam ne saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine, te la ñu dajoon dajagu leen ko yéen. Loolu rek leen wax. Kon murit foofu lay ne, adduna lu mu xajam xajam, lu mbir yi bari bari bari, fexal ba yow am jubluwaay te sa pas-pas nga xam ne mooy sa capital bi gën a rëy. Maanaam murit bu ñàkkee pas-pasam ak xolam amatul dara ci kaw suuf, loo mën a amit maanaam amatul njariñ. Saa yu la sa pas-pas rëccee yow jeex nga. Kon murit day sàmm boppam, sàmm pas-pasam, sàmm dégg nga ak taalibeem, te am ci fulla nag, te la muy jëf mu fexe ba muy lu wér. Yoon wi bari nay mbir, waaye maam Cheikh Fall bu baax ma daa wax ne roy moo fi ne ak romb yi nga xamul nga romb ko te bañ caa dugg. Sëñ Mat Lamin ngay jëm mooy dégg naa dala wax ne doxinu yoonu sëriñ bu mag bi mooy ne koo gis rafet njort ci moom, booy roy nag nga roy ca gaaña aw ca yoon wa wéy nag. Waaye bul jëf loo xam ni xamoo ko wala mënoo ko layal. Kon bëgg na ma wax melo yu bare bare ci melo yu murid saadix, waaye loolu xam naa du fi xaj. Waaye murid moom bari na ay melo yoo xam sëñ bi Jóob moo na ko jàngal, maanaam moo tax gëstuwaat sëñ bi daa gis naa ne lu baax la.
Barki dem noo ngi koy waxtaane ak mel mbokk, ma ne ko jàpp naa daal yoon wii murit bi bëgg a mucc day fexe ba lépp mu dëppale kook Sëñ Tuubaa ak waxi Sëñ Tuubaa ak jëfi Sëñ Tuubaa ak ndigali sëriñ bi. Ndax bari na yuy xew yoo xam ni daa wuuteeg Sëñ Tuubaa ci boppam, te maanaam loola yaakaar naa ànd ak Sëñ Tuubaa daa gën a wóor. Xëy na loola bu baaxee itam ànd ak Sëñ Tuubaa moom ak li Sëñ Tuubaa wax jëfe ko digle ko, loola moo gën a wóor ci lépp. Ndax mooy borom mbir mi, mooy borom yoon wi, moo doon jàngale mbir mi, te lépp moom bind na ko. Moom sëriñ bi moom danoo bàyyiwut ci ay, xam nga am na kilifa yi diine yoo xam ne sëriñ su baax soo xam ne borom tarixa yoo xam ne bind ñu wenn xaraf, bàyyiwuñ fi benn dara luñ bind. Waaye Sëñ Tuubaa daa bind lu bare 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 bare. Wala Sëñ Bay Jaxate wax ne sëriñ bi wax na, bind na, def na nu gis te digle na, yii moo ko warkat wàcc na, mësula mooy mësula fo, waxa ma gën waxi ku ne, jëfa ma gën jëfi ku ne, waaye ma gën waaye ku ne, waaye am ji dëgg nag du fo. Foo gis ku ne fi waaye ma muy fooka nekk foppa ma, bul gëm ni kooka waaye ma, waaye am ji dëgg dootu fo. Foo gis ku ne fi waaye ma muy fooka mooy xumaaga ma, xumaag la ci sëriñ bi. Foo gis ku ne fi waaye ma weddil ndegam gis nga mu fo. Maanaam Sëñ Tuubaa moom ñam àndaloon daray caaxaan moom mosuñu cee ne moom. Sëñ Tuubaa mooy ki gën a dëggu moom, te gën a wér, te gën a sell, gën a nekk ci njub. Daray caaxaan, maanaam ab caaxaan kan sax mënta ànd ak Sëñ Tuubaa. Kon murit nag day jéem a gëstu yoon woowee te di ca nekk. Bu ko defee bañ a waru itam, moytu waru, moytu itam tumuranke. Xam nga murit lii tax mu tumuranke ñetti mbir la. Mooy mu réere ak murit, ki nga xam ne xamul dara ci murit, nga xam day dox nii rek ànd ak gaa yi, lu ñu def ñu def ko, kooku moom sëñ bi ci tumuranke la ne, murit bu tumuranke ngi noonu. Murit bi nga xam ne itam maanaam daa bëgg a boole ñaar yoo xam ne mënuñoo ànd, mooy bëgg a am Sëñ Tuubaa, bëgg a am adduna. Ñaar yooyu mënuñoo ànd. Xam ne Sëñ Tuubaa mësta def nenn ak adduna. Sëñ Tuubaa da wax ne adduna dama doon dàq di ma dàq ba mujj nag nee na suñ borom ne ma taxawal, wala ñu ne ma taxawal. Nee na bi ma taxawee adduna ñëw wër ma ci wet yépp, defub miir. Nee na ku bëgg agsi fi man da ngay jéggi adduna moom it. Am na ñoo xam ne ci miir boobu lañ ne dama jégal, maanaam àggaguñ ci Sëñ Tuubaa, yàlla na àgg ci moom. Adduna nag buñ ko waxee lu mat a xam la, mooy lépp lu yàlla gërëmul rek ci kaw suuf, loolu Sëñ Tuubaa nee na mooy adduna. Lépp lu yàlla gërëm nag du tàbbi ci adduna, loolu day tàbbi ci àllaaxira ak ci ëllëg. Dégg nga? Waaye murit boo xam ni maanaam li ñuy wax matérialisme dafa dëkke xolam. Xam nga loolu ak tumuranke la lay jural. Ñetteel bi nag mooy murit boo xam ne tey ci misaal dafa bëgg yoo xam ne dafa juyoo bëgg si bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa yi. Xam nga kooku ba tey da ko jural ak tumuranke. Lu mel ne daraja, Sëñ Tuubaa mësta dox jëm ci daraja yi àdduna ak alal yi àdduna ju bari. Alal moom mag ñi dañuy wax ne yàlla na ko yàlla def suñu loxo te bu mu ko def suñu xol. Maanaam lu ñuy jëfandikoo la, jumtukaay la rek. Ni ke tey sa téléphone beeg jumtukaay yi nga yor ni nga xam daa am lu ko tax a jóg ak loo ciy def ak loo ciy lijjanti. Waaye jëmmi machine bi taxulaa jóg, xam nga doo ko yor ni fonk ko di ko negg-neggal, déedéet. Maanaam daa am loo ciy liggéey rek, loolu boo ci noppee jeena. Alal nit noonu la demee, mënta ñàkk ndax mooy liy doxal adduna bi, waaye dee si jëflanteeg moom di ko jëfandikoo itam te fexe mu bañ a génn bëggu suñu borom tabaaraka wa taala. Waaye murit it du geesu. Am na yoo xam ne Sëñ Tuubaa daa wax ne kiiraay la ci diggante murit bi ak boromam. Yooyu wax na ne mooy maanaam mooy te murit bi dox ay jéego jëm ci yàlla. Xam nga yàlla doxub xol la, xam nga moo nu digal ne fa firru ilallahi, daw leen wut si ma. Waaye gisagoo fu ni ma ko waxee lu bari bari fu jullit ñi déparé, mooy doxub xol la, doxub xol la. Doxub xol boobu nag mooy dëgg-dëgg ab murit. Boo gisee ma ne murit bi capital bi gën a rëy mooy xolam. Saa yoo dajee sa xol rek di ci daj bëgg yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi, di ci daj sëriñ bi waxtu wu ne, yaa ngi ak sa xol, yaa ngi ak sa capital, yaa ngi ak alal ji gën a kawe ci kaw suuf nga xam ne kenn amu ko. Borom xol yooyu mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa xol boobu lañ amoon.
Nga xam ne mën nañu bañ a am melaw àdduna wu ñu mën a gis, mën nañu bañ a am alali àdduna wala mbirum dara ji àdduna juñ gis, waaye seen xol lañ amoon. Te xol boobu moo lay lëkkaleeg suñu borom tabaaraka wa taala, moo lay def nitu Yàlla, moo lay def waliyu Yàlla. Nga xam ne luñ mësaa dogu rek suñu borom fekk leen ci. Waaw, man xam nañ ci ay ñoo xam ne yegguñu sax, nga xam ne moom dara daw leen jaaxal ci kaw suuf. Mën nañoo xëy nag suba maanaam tëdd de fanaan ba bët set te suba amuñu dépense suba, waaye du leen yàqal dara, dañuy nelaw ba seen nelaw kii, ñu julli fajar def seeni la wala tëddaat tuuti doog a jóg lijjanti ji dépense. Te xorom loolu kenn xalaatu ko noonu jamono ji, ndax yow bu fekkee amoo dépense suba rek te yow sa guddi du neex moom yow. Maanaam mag ñooñu dañoo xamoon ne Yàlla moo yor lépp, te la nekk ca loxol Yàlla moo gën a wóor sax ñoom li ne seen loxo. Loolu lañ jàppoon. Ñun nag fii ak seegut suñu loxo moom dañ jàpp ne mbir mi sotteegut. Loolu nag kiiraay yi mooy dox sa digganteeg wóolu Yàlla googu, yaqiin jooju. Dafa am kiiraay yoo xam ne mooy dox. Kiiraay yooyu nag Sëñ Tuubaa day wax ne juróom benn kiiraay la, mooy lekk gu bari ak naan gu bari ak jaxasoog maanaam gu bari ak dégg nga wax ju bari ak nelaw yu bari ak sàggan ci tudd Yàlla. Yii moom kiiraay la yoo xam ne ku ko bëtt rek sa xol dina set te dina laab te di nga jege Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax xam nga jëmm ji du dara lu may ak kees rek goo xam ni ruu gi da koo dëkke. Ruu gi moo am solo, ruu gi Yàlla lay dunde ak lu jege Yàlla ak leer gu Yàlla. Wa'lam bi anna dikra quutul qalbi. Waaye kees gii nag moom it muy jëmm ji moom it xam nga adduna sii lay dunde, xam nga ak li jëm ci adduna bi. Ba tax na bu xabaabalee fii rek ruu gi mën naa tumuranke. Fi ne dangay gis sunu mbokki tubaab yeeg ñu bari, dangay gis ñoo xam ne ñii dèjà seen ruux moo feebar. Xam nga sa jëmm jii nii fi ne boo feebaree lekk yi nga gën a bëgg sax fi ne moom ngay gën a bañ. Maanaam ceeb bi bu la xeeñee sax ngay bëgg a wàcc, fekk yow ceeb bi amul jafe-jafe, yow yaa am jafe-jafe ndax dangaa feebar. Xam nga ruu gi noonu la, ruu gi bu bañee Yàlla rek dafa feebar, ndax ruu li ko gën a neex mooy Yàlla moom. Ruu bis bu yeewoo ba xamaat Yàlla, li ko dàqal ci kaw suuf lépp, boo gisee sunu kilifa yu baax yi ñu xamoon, nga xam ne lekki àdduna yeeg mbiri àdduna yi dara neexul leen, dara safu leen ci, mooy dafa am beneen bànneex bu gën a kawe yooyu yépp boo xam ne ñu ngi ko yëg di ko dund. Moo tax ruu gi dafa am fu mu jógee, dëkkul fii. Xam nga Sëñ Tuubaa fii nu ne àdduna si, àdduna bii nu ne bitim réew la ko tudde woon. Ne bitim réew xam ngeen lu mu doona, mooy fii nu nekk, ne réew mi mooy fa nu jóge woon fa suñu borom tabaaraka wa taala. Xam nga ruux yi suñu borom sàkk na leen, def leen ci benn aalam, benn adduna boo xam ne gaa yu baax yi aalamul jabarut lañ koy tuddee. Wax ak ñoom itam neexiitu waxi suñu borom kenn mënu ko misaal. Alastu bi rabbikum, ruux yépp ñam cafkak neexiiti wax jooji ne ko balaa ñu waxanteeg moom. Cafka googu itam jur ngëm goo xam ne mi ngi ci biir ruux gi, nga xam ne moo tax fi ne ruux gi moom xam na Yàlla ba tey. Fi ne bu nekkee ci jëmm ji, donte jëmm ji yéefar la sax, xam na Yàlla moom. Fi mu ne moom bu ñëwee ci àdduna si danga ko tëj, dañ koo tëj ci biir ab kaso, mooy jëmm ji, muy jaare ci bët yi di xool àdduna bi. Bu yàggee nag nga dëkkal ko ci mbiri àdduna yi rek, day mujj mën naa fàtte fa mu jógoon, xam nga. Waaye léeg-léeg fi ne tey mën naa déglu njàngum xasida rek wala alquran wala kuy wax borom xol boo xam ne xol bu jag la, ruugi fàttalikuwaat nag, fàttaliku fa mu nekkoon ci àdduna yooyee nga xam ne lépp ab taar la. Maanaam loolu nag da koy jural, xam nga, mbégteem xol, loolu la ñuy wax tarab ar ruux yi. Nga yëg mbégte moo xam ni bakkan bi moom moo koy firee nag yi ngay gis ni nga xam ne mbir mi kat maanaam xar kanam bii nga gis moo tax nga bëgg, wala boog maanaam musique bi wala nangam, fekk maanaam ruugi yooyu tax koy bëgg. Ruugi moom la koy tax a bëgg mooy daal fàttaliku fële, maanaam kaddu gi am na neexit wu ci ne yoo xam ni fàttaliku na ne mosoon naa dégg kaddu gu neex goo xam ne ma nga bàyyi woon ko ci sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo dàq lépp. Mu bëgg nag, loolu la ñuy wax tarabu ruux. Loolu nag fàttali ruux gi nag ba mu del siwaat ak yee ko, loolu diine yëpp, loolu képp mën nañ ne mooy njariñul diine. Suñu borom li mu digaloon yonent bi mooy innama anta mudakkir wa dakkir wa dakkir, mooy mu fàttali ba ruu gi yeewuwaat. Bu yeewuwaatee nag maanaam dana yëg Yàlla, yëg cafkak, dégg nga, jëflanteeg Yàlla, dara dootu ko doyee itam ci kaw suuf ci xeeti Yi nga xam ne moo jege Yàlla. Loolu nag li koy def mooy nga dindi kiiraay yi nga xam ne moo koy muur. Yooyu nag këpp ci matérialisme ma mën a laa sorele, mën naa yàq ruu gi, mën naa dindi leeru googu, mën na koo fàtteloo lépp daanaka lu amoon ci njëkk loolu. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa wax ne xijaab yi mooy lekk gu bari ak naan gu bari ak jaxasoo gu bari. Maanaam nit ki am na jamono yoo xam ne war na koy wéet ak boppam. Loolu kenn ku ne war na ko am, donte 30 minute la yoo xam ci bis bi da nga koy toog wéet ak sa bopp, xalaataat sa bopp, fa nga jógee ak fi nga agsi tey ak foo jëm ëllëg. Xalaataat itam nii ngay doxee nii ak lii nga nekk, ndax sëñ bi maanaam yaa ngi koy bàyyi xel, ndax mooy li wér, ndax dëppoo nga ak Sëñ Tuubaa, ndax juyoo nga ak moom. Sëñ bi loolu lu mat a xalaat la. Lu ko mooy bis ba nga ci xam dara mooy bis ba nga faatoo rek, jékki-jékki yem ci yeneen i malayka kii nga tàmbali laaj ñu ne laa mbir mi de sëñ bi maanaam bokkut ak na nga ko jàppe woon. Yal na Yàlla musal ci loolu. Kon maa ngi doon wër rek sëñ Xasan, waaye murid gi daal am maanaam murid moom bu fexee ba jikkoo jikkoy murid rek mën naa mucc, ndax ak murid dafa am ay jikko ak ay melo yoo xam ni moom lañ ko war a xamee. Melo woowee nag la ci jiitu xam ci la bokk. Wal xaasilu suufi yi ni ko sëñ aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil. Maanaam faw nga xam, ku xamut dégg nga réer da la yomb. Sëñ Tuubaa li mu jàngale lépp ak li mu tabax lépp ci xam-xam la ko tabaxee. Wajaal binaa iya binaa ilmi wa amalin bisnan inni ujahidu bil ulumi, jihaadi xam-xam la woote. Kon xam-xam moom daa bokk ci Sëñ Tuubaa. Maanaam noonu amuñu jafe-jafe ci toog ak kenn ci kaw suuf, du kuy wax ci diine, du kuy wax ci maanaam wàllu science ak nangam, ndax li ñu ne daa leer daal te daa dëppoog, ndax xam ne ne Yàlla mi nga xam ne moo wàcc li nu ne moo bind àdduna si, ndax moo tax du nu juyoo, duñ juyoo. Kon loolu maanaam xam-xam moom dafa bokk ci li nga xam ne mënta ñàkk ci murid bi mu waajal ci boppam, te bañ ko fore ci mbedd mi. Mbedd mi mooy internet bi yi gaa yi wax, nga xam ne fekk waa joo xam ne moom dara xamu ko, dëgëru fit, xëy na buntu yum kii addunaam sépp naqari, mu daal ubbi téléphone am nag di wax ci diine ba muy kii di wax yoo xam ne kenn dara du ci wér. Jamono daa jaxasoo, moo tax mag ñi dañ wax ne ab murit du gàgganti ko ci mbedd, murit du gàgganti ko ci mbedd. Waaye xam-xam it jëfe da ci am solo. Bu xam-xam boo xam ne antul jëfe, Sëñ Tuubaa da wax ne moom mbaam mu sa fi téere sorewuñ. Waaw, moo tax wajaal binaa ilmi wa amalin la ci teg, dégg nga, aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamin. Waaye jëfe itam aaja na nga dëppale kook sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa amalin bi sunnatin. Waaye wa xilmi mooy sunna si Yonent bi daa ànd ak jikko ju rafet ak lewet ak melo yu rafet. Koo gis muy wax sunna te ay meloom rafetul, ay jikkoom rafetul, xamal ne kooku su maanaam defut ak nenn sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La Sëñ Tuubaa daa wax xaf wal qalbi wal badani, Yonent bi dañ koy topp ci zahir ak ci baatin. Mooy xol bi ngay njëkk a topp, mooy njëkk a topp Yonent bi, jëmm ji doog ko topp. Waaye sunna si kaw koo xam ni ay melo laa ki cole ki yow, loolu moom jotewut ak dara Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loolu yu Sëñ Tuubaa daa wax ne mooy fasaara saafiya min al akraar yi, mooy jur nag nga dem ba set wecc. Rawatina ngay murit boo xam ne da nga am ay dog nag ci wirdul maaxuus wala ak xasida yi ak yi ni demee ci azkaar yi di ko def bis bu ne, day mujj da ngay set wecc. Mumtali al qalbi min al afkaar yi, sa xol nag day tàmbalee fees dell ak xalaat yu rafet yu jëm ci Yàlla, ak yeneen i xalaat yoo xam ne suñu borom moo la koy sottil, ak leer goo xam ne day sotti ci yow. Afa man sharaxa allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nuurin min rabbihi aw man kaana mayitan fa axyaynaahu wa jaalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Am na leer goo xam ne bu sa xol xawee leer rek suñu borom da ko ci sotti. Leer googu nag maanaam mooy mbir mi, mooy leeral sa lépp. Ngay gis kilifa yu baax yoo xam ni maanaam dañuy yor xalaat yoo xam ne yu am solo yoo xam ne ak xel moo xam ne doo xam fu ñu ko jëlee, fekk leeru Yàlla la. Waaw, am xel moo xam ni xel mii nga yor nii xel mu matériel la, xam nga bis booy góorgóorlu nag ci lu baax ba sa xol set set tuuti, suñu borom da lay wooteel xel moom meneen xel moo xam ni maanaam xel mu jokkaloo la ak leeru suñu borom tabaraka wa taala. Waaw, waaye nag loolu da lay yóbbu nag munqatian li rabbihi min al bashar, Musawiyan dinaara ayni bil madar, maanaam adduna dootu jaral dara ci sa kanam. Man ngay jëflante ak adduna, nekk ci nag, nekk ci njaboot gi, nekk ci kii, waaye dara du la saf ci mbir yooyu. Yàlla rek moo lay ñor ci lépp. Ba loolu mooy jar jur jataay yi dalay neex, xeeti jataay yi. Am na ñoo xam ne jataay yi mënuñ cee toog benn minute, xam nga, benn minute mënuñu ko cee toog. Am ñoo xam nag jataay yi fu ñu ko dégg, maanaam dara na leen dox ay kilomètres yu sori ngir fekk si ko. Loolu mooy xol ba, mooy xol bi maanaam am nag wér, ruux gi mi ngi wér, mi ngi tane. Maanaam xol ruugu feebar moom, xam nga, yii jataay du da koy soof moom. Mooy lu suñu borom wax: arraan kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuun. Kan waaye nag loolu da lay jural nag melo yu rafet nag yii ma doon wax nag, nga xam ne mooy dëgg-dëgg melo yu murid saadix. Murid saadix melo wi ci gën a rëy mooy woyof. Ku la gën a woyof, gën laa mën a toroxlul, dégg nga, na nga xam ne kooku moo la gën a jege ak murid. Kal ardi yurma fawqaha kullu qabix wala turi min batniha illa malih. Sëñ Tuubaa da wax ne murid day amee jikkoy suuf. Lu bon lu ne mën na ko xëpp, xam nga, ci kaw suuf, waaye ku gas suuf si lu baax rek ngay gis. Mboolem yi ñuy dundee ci kaw suuf yi ci am solo yëpp ci suuf la jóge, xam nga, fer beeg, dégg nga, or beeg, yooyu yëpp, xam nga, suuf lañ koy gase. Waaye suuf moom, gis nga, lépp mbalit yeeg yëpp ci kaw suuf lañ koy xëpp. Sëñ Tuubaa da wax ne jikko jooju mooy jikkoy murid saadix. Yata'uha al karimu wal laimu wal barru wal aasi wa tastadimu. Maanaam ku ne dana dëgg suuf, ku baax dana ko dëgg, ku mel neneen dana ko dëgg. Waaye nee na danaa dégg rek gisu kenn mës dégg suuf si fu muy jàmbate na gaa ñi dox sama kaw. Mooy noonu murid rek, gis nga, lu ne la nu gaa yi waxal. Dafa am benn xale boo xam ni magam ndeysaan moo bëggoon ma toog ak moom ci waxtaan. Moom dafa jëm ci ay salafi yooyu. Maanaam mu ne ko moom Yàlla def na maanaam dañ koy aaye toog ak ab yéefar. Ma ne ko yow nun bu dee yéefar it fite, maanaam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy borom diine ji moom daara toog ak yéefar moom. Waaye boo xam ne kooku umpale na nu, xam nga, maanaam noonu man jàpp naa ci li ma xam nii ci pas-pas, nga xam ne ba ma dundoo, ba ma juddoo ba léegi maa ngi koy gëstu, maanaam xawma lu ko gën a wér ci wàllu te gën ko dëppoog Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci wàllu pas-pas. Ndax pas-pas ñoom ya ñuy wax ni xam naa ko, jàng naa ko, Yàlla def na ma yër ko lépp, yër naa itam lii nu ne, waaye lii nu ne moo gën a dëppoog Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, te loolu mën naa ko firndeel. Waaye moom moo tax loolu nag murit foofu la ne, mooy ku ne dana la ñaaw ci yow njort, ku ne dana la waxal ay mbir, ku ne dana la sax nag jiiñ ak di la tuumaal ak yoo xam ni, waaye bu jonjoog yow dana xam ne kii de wax dëgg Yàlla yaa ko gën jikko, gën koo rafet jikko, gën koo tegu ci yoon, gën koo jub, gën koo maandu. Loolu nag moo di ak murit. Wa ka saxaabi wa ka qatril maayi, loolu sëñ bi wax, fi dilli wa saqi bil istisnaa yi. Maanaam murit day amee jikkoy taw bi. Nee na taw, xam nga, mënoon na buy taw mu tawal rek ñi ñu baax ñi rek, bàyyi ñu bon ñi, waaye ñëpp lay tawal, xam nga, kër yëpp lay taw, waaw, tool yëpp lay tawal, tool yi ñu baax ñi, ñeneen ñi. Nee na murit noonu lay def. Léegi luñ la mën a waxal ci kaw suuf it, boo demee bay am looy séddale, nee na bul ci am xejj ak seen, joxal ñëpp. Murit noonu lay doxee. Moo tax am murit, sëñ bi, mooy li gën a kawe, moom la adduna bi soxla. Moo tax sëñ bi wax ne kooku mooy dëgg-dëgg ab suufi. Suufi dëgg-dëgg mooy murit. Sëñ sama sëriñ bu baax ba si Abdul Xudoos, ab suufi ab murit la ko daa firee. Ba mu daa wax: laysa tasawufa lubsa suufi tarqaquhu wala bukaauka in ganna almugannuuna wala siyaaxun wala raqsun wala tarabun. Loolu ak taalibe la daa wax. Ak taalibe nee na du maanaam sol yére yu yoo xam ne kenn mënu koo gis, ak melo yu doy waar, nee na ak jëfin yoo xam ne kenn mënu koo gis. Neen loolu rek du ak taalibe. Taalibe nee na ak sell la ak mbaax la. Bali tasawufu an tasfu bila kadarin wa tatba al xaqa wal qur'ana wa diina. Kon murit gi li ci ëpp solo jikko la. Ku la gën a rafet jikko, gën lay jëf te Yàlla tax. Maanaam sëñ Mat Leen Jóob Dagana wax na ci Irwaawu Nadim, nee na soo ma doon laaj lan mooy ak murit, mën naa la ko tënkal ci benn baat, te mooy al ixlaas, mooy sellal. Ku la gën a mën a sell, nga xam la muy jëf Yàlla rek a tax, xamal ne kooku murit la. Waaye képp ko xam ne la muy jëf Yàlla taxul, nga xam ne yeneen la ci dàkk, kooku sëñ bi ëpp naa sax àndal moom, ndax kooku du ku ñuy àndal. Xam bari na ñoo xam ne li ñuy jëf Yàlla taxul, kooku nag maanaam murit du doxee noonu. Murit lépp lu muy jëf Yàllaay tax, te it ñëpp lay mën a àndal, ñëpp lay yéene aw yiw itam. Sëñ Tuubaa da wax ñett: yéene aw yiw, di ko wax, di ko jëf. Waaw, moo tax Ak murit du lu yomb sëñ bi. Nit ki mën na ne murit laa nii rek, li sëñ Bay Jaxate wax ne maanaam nee na murit dëgg yombul la wax mi ngoog, murit dëgg yombul la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Nee na murit dëgg day dee te deegul asal, li dee metti metti jotul ak murit. Xam nga bu fekkee maanaam ak murit moo, ndax xam nga murit ay melo yoo xam ne dañ ca war a sax. Adduna sépp mën nañoo maasee di la mamaañe ak di la safaanu ak di la wax lu dul noonu ak di ko jëf, di la tuumaal. Yow nga mën ne dégg ànd ak sa jikko te boo ñooñee sax nga yéen leen aw yiw. Xam nga loolu sëñ bi yombul. Xam nga Sëñ Tuubaa loolu la def. Sëñ Tuubaa 33 at la ko colonialiste yi téye, fu mu yendu ñoo ko fa yendal, waaye lu ne ñu def ko ko itam ci lu bon. Ànd ak loolu mu jéggal leen ci xol bu sedd kuy afawtu li wajhillaahi ma safwi kalkali. Xam nga sëñ bi loolu yombut de, 33 at. Noonu ñii rek koo ci téye weer ci kaso bii, bu génnee maanaam bala moo am jàmm yow dina dugal ci kaso bi yow. Sëñ Tuubaa 33 at sëñ bi la ko tubaab yi kii téye. Mooy géej gi bi mu ñëwee 6 weer la def ci réew mi, ñu yóbbuwaat ko gànnaar. Gànnaar def na fa 4 at, mu ñëw ñu yóbbu ko Jolof 5 at, ginnaaw ba ñu yóbbu ko fële ci Njaaréem 15 at. Te teewul mu jéggal leen ci xol bu sedd guy. Afawtu li wajhillaahi ma safwi kalkali, afawtu anil aadaai turran li wajhi man nafahum li xayri. Moo tax jikko ju rafet. Borom Daaru Muxti dégg naa dara wax ne Sëriñ Tuubaa day baatin bi dëgg la, wilaaya gi dëgg la, xar baax yi dëgg la, waaye bari na ñoo xam ne li ko boole ak ñoom jikkoom la. Jikkoom la. Ndax xar baax am na ñu mën a xëcc, waaye am na ñoo xam ne xar baax yi kese rek mënu leen a xëcc. Waaw, waaye jikko moom ci la téewoon ñëpp. Sëriñ Tuubaa mooy ki ëpp yërmaane. Gis nga tubaab yi keroog bi ñu koy jël si ci Daaru Manaan, nga xam ne booba ab xare moom lañ doon waajal. Booba mboolem chef de canton yëpp lañ leen convoqué. Lu ay maanaam li yoroon ci ay cartouche rek, ay 30,000 cartouche lañ yor di waajal xeex. Fu ne ñu jóge fa ci réew mi di ñëw. Waaye keroog bi ñuy ñëw ci la def taalif xasiida rabbi bi maa yasraxu rahmaanu rahim la ko tënk. Ci biir xasida gi muy ñaanal tubaab yi, yal na Yàlla yërëm leen ñoom. Rahmaanu habli jamiil xalqi rahmata man yughni an sharri, yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamial wara. Jamial wara xam nga tubaab yaa ngi ci, mooy yërëm leen ñoom ñëpp. Kon kooku maanaam amul maanaam xamul ab safaan moom Sëñ Tuubaa. Waaw, Sëñ Tuubaa mooy jëmm ji gën a baax moom, ndax moom maanaam jëmm joo xam ne tey mësta lor melantaan, mësu koo faat ci kaw suuf, mësta faat melantaan. Maanaam ko fi ne tey wax na ne sëñ Sohaybu bu sax dégg naa daana ko nettali, am na ñu ko daa nettali ci mag ñi, mooy jëmmam ji léeg daa nga gis fel yi ci boppam sam ko ba doo gis lu bokk ci der bi, te du leen faxas. Moom dafa bokk ci lim jaayante mooy bu ko dara dee metti du ko faxas, ndax moom boo ko faxasee mën naa faatu te bëgg koo faat, bëgg te faat dara, bëgg te rey dara, mës ta rey sax aw melantaan. Xam kooku sëñ bi maanaam moo tax mag ñi nga ñi ko xamoon nag moo tax ñu bëggoon ko. Waaw, Sëñ Tuubaa képp koo xam rek faw nga bëgg ko. Foofu lay daaneele sëñ bi mooy dinaay wax lu bare bare ne murit gi bu ma la ko doon misaal ci jëmm ji nga gis muy kees gi, mooy tolloog sariya bu dëppoog alquran sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ruu gi ci biir bi ci biir gi ci biir jëmm ji nag mooy dëppoog ay teggin. Waaye secret mbir mi nag nga xam ne mooy doxal lépp, kooku mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Murit moom faw mu bëgg Sëñ Tuubaa bu wér ci xolam, bëgg koo xam ni maanaam du ko yemale dara, du ci waxaale itam, du ci nekk di discuter ak di kii. Xam nga bëgg koo xam ne da ngay kii nga xam ne mën ngaa toog ak noonu Sëñ Tuubaa lu ne mu wax ko ci sa kanam nga ne cell. Xam nga loolu sëñ bi maanaam bëgg nanguwut loolu, maanaam bëgg moom daal nanguwut maanaam nga ci maslaa. Loolu moom noonu la Yàlla defee. Fi ne tey lii nga bëgg ci àdduna am na mbir yoo xam ne xalaatoo ci maslaa, ku ci nar a wax yeneen da ngay jàmmarloo ak moom. Moo tax bëgg Sëñ Tuubaa loolu la laaj.
Te Sëñ Tuubaa it ngir nga amanteeg moom faw da nga koy bëgg bu wër. Sëñ Mat Lamin Gay jëm mooy mu baax ma dégg naa loolu la daa wax. Daa wax ne Sëñ Tuubaa bu amoon njëg, njëg gi mooy bëgg ko. Moo tax mag ñi foofu yi lañ nekkoon ci bëgg sëriñ bi ak doyloo ko ak ànd ak moom te Yàlla rek rek tax. Nga xam ne sakkuwuñ ci àdduna, sakkuwuñ ci lenn lu may ngërëmul Yàlla képp lañ doon sàkku fi moom, ak Yàlla rek lañ doon sàkku fi moom. Sëriñ bi itam teg leen ci yoon wa gën a wér ba ñoom ñëpp kenn ku ne àgg ci Yàlla, xam Yàlla itam, maanaam nekk ci góor Yàlla yi gën a mag. Waaw. Kon sëñ Xasan mel na ne guddal naa, mën na maa taxaw noonu, fekkee am na ay laaj ma. Waaw. Waaw, loolu moom xaw naa ko wax sax, mooy liggéeyu daara ji ak taxawaay biñ ci war a am. Loolu moom jàpp naa ne murit bu ne li ma doon wax nii boo ko déggee rek xam ne war ngaa sàmm sa pas-pas, war ngaa sàmm sa taalibe, war ngaa sàmm itam, dégg nga, sa diine, war ngaa sàmm itam li nga doonoon te mooy di ab sénégalais. Te loolu lépp li koy sàmm dëgg-dëgg mooy daayira bi. Daayira bi loolu rekk la, mooy bërëb la boo xam ni jumtukaay la boo xam ni dañ ci sàmme sunu taalibe, di ci sàmm itam sunu pas-pas, di ci sàmme itam sunu diine, di ci sàmme itam, dégg nga, li nga xam ne moom lañ doon muy ay sénégalais. Ndax ki nga xam ne day ñëw ci daayira bi, loolu dana ko dimbali ba du seey ci tubaab yi. Tubaab yi am nañ seen culture bopp ak seen aaday bopp ak seen cosaan bopp ak seen civilisation bopp. Waaye noonu it dañoo am sunu civilisation bopp ak sunu aada ak sunu culture bopp. Te warunoo seey ci keneen, loolu baaxul. Rawatina bu fekkoon sax sa culture ak sa aada ak sa cosaan baaxul, waaye noonu dañoo am aada ju ko mat, am réew moo xam ni ak démb joo xam ni maanaam ku nu gën lewut démb gën le woonu, gën le woonu ko. Kon loolu maanaam li koy sàmm nag, identité boobu li koy sàmm bokk da ca bokk muy daayira. Ba tax na loolu moom jàpp naa murit yëpp dafa farata la ci ñoom fi ne daayira, bokk ci daayira farata la ci ñoom. Boo ci bokkee nag, ci misaal, waroo maanaam yemale sa bopp fenn ci liggéey bi, ndax gaa yi nga gis ñuy góorgóorlu jiite liggéey bi itam seen bopp la ñuy liggéeyal. Mag ñi dañ la wax ne kenn du root di sotti ci ndabal kenn, lu waay jëf yaa ko moom te yow lañ koy fay. Kenn du liggéey di jox keneen, xam nga, ku liggéey rek ci sa compte bopp, xam nga, ci lay dem. Ba tax na moom bu gaañi jëfit da ngay fexe ba jëf ni ñoom. Waaye boo toppee ci ginnaaw rek di digloo ko seetaan, gaa yi danañ am lañ bëggoon te yow doo ko am. Kon liggéey bi, liggéeyu Sëñ Tuubaa moom, maanaam benn murit wërta taxaw wala ngay seetaan ñu la ci man, ndax lu ci waay def rek boppam la ko defal. Adduna moom Sëñ Tuubaa ci moom daa waxoon baat boo xam ne lijjanti na àdduna sépp, mooy la mu waxoon ne àdduna kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def boppam. Kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def boppam. Maanaam nit ki lay def lu ñaaw day yaakaar ne yow la koy def, fekk boppam la koy def. Ki lay defal lu baax nag day mel ne yow la koy defal, fekk boppam la koy defal. Ndax lépp lu waay jëf rek di ko gis. Fa man yaamal misqaala darratin xayran yara wa man yaamal misqaala darratin charran yara. Lépp lu waay jëf, mu tuuti mu bari, mu néew mu bari, nu mu mën a toll, moo xam wax la wala jëf wala sax xaal, fi ne ëllëg di nga gis lépp. Te fii nga koy tàmbalee gis ci àdduna. Man mosuma xam kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ñee keneen, loolu mosuma ko xam. Gaa ñi nga xam ne ñoo góorgóorlu ci liggéey bi, seen lépp maanaam suñ boroom moo leen cee wuutul sëriñ bi. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko daa wax. Koo xam ne nekkal nga ko bu wér, suñ boroom ci moo lay wuutu ci sa jëmm. Te suñ boroom ku mu wuutu sa jëmm ak sa yitte ak sa mbir, maanaam sa dara du taxaw. Boo gisee sëñ Basiru daa wax ne bokk na ci liñ xamoon ci jamonoom, ñëpp xam ko, mooy képp ku mas a ñëw jaayanteeg moom dañuy gis xaalam soppiku. Xéewali àdduna it ak mbiri àdduna yu bari da ko yomb. Waaye loolu nag bokkut ak Sëñ Tuubaa itam, maanaam nit ki wërta mooy ci yooyu ba fàtte jëmmi Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa daa wax ne da ngay jéggi yooyu doog a agsi fi man. Yaakaar naa mas naa taxaw foofu. Waaw, bismillah.
Jërëjëf sëñ Mbacke, jërëjëf sëñ Ahmadou Mbacke. Wax dëgg Yàlla, kàddu yi mate na mate boo xam ni ñeme si cee teg dara, ñeme si cee teg dara. Xanaa kay luñ ci teg day doon ni ñu ko waxee sànq, kàddu yi cant rek. Ndax ku la defal loo xam ni xamul noo koy fayee moom, danga koy daal di sant rek te bàyyi la ak Sëñ Tuubaa ba li ngay wut ci moom yëpp dara bañ ci rëcc, incha Allah rabbi.
Amiin.
Loolu daal xam naa ni xam nañ ni dara gënul la loolu. Moo tax loolu rek lañ lay ñaanal buñ ko sañee. Da ngay sàkku ci sëñ bi daal bu la ci dara rëcc barke.
Amiin, amiin yaa rabbal alamin, amiin.
Ñaan bu baax a baax. Xam naa am na ay question yu fi amoon, buñ ko mënee, buñ ci jotee rek, xëy na bu fekkee kii na ñu tànn ci yenn rek, incha Allah, ndax jataay bi yàgg na, xam naa dañuy ragal toogaay bi.
Bismillah, bismillah, déet moom kay lu baax a ci yéen rek, bismillah.
loolu ndax Kon laaj bu njëkk bi moom dafa ne murit bu am Pastef lool waaye tayal ci maanaam farataalul njàngum xam-xam, kooku moom fees nañ koy fan lees koy dugal daal, murit boo xam ni moom am na Pastef xëy na ci kuréel geeg mbirum suñu xas de wala yu mel noonu, waaye njàngum xam-xam moom farataalu ko daal.
Waaw. Farataalu ko loolu de dañ koy xamal ne ko xam-xam nag da cee bokk nag. Loolu moom dañ koy fexe bu mu xam ko rek, ndax xam nga murid yi moom li ma seetlu mooy bañuñu xam-xam, waaye da ci am ñoom dañ ko ragal nag. Ndax gaa yi njëkk a jàng da ci am ñoo xam ni dañoo ñëw indi beneen yeneen i manaahij ak yeneen i mbir di ko firee sëriñ bi, te sëriñ bi bokkut ak loola. Ñu far nag bañ ku leen teqale ak sëriñ bi, tax nag ñu ragal mbiri xam-xam ak mboolem ñu wax ci xam-xam. Loolu moom moo amoon. Moo tax nag waaye dañu xam ne xam-xam mbirum Sëriñ Tuubaa la, xam-xam mbirum Sëriñ Tuubaa la. Fexe ba ñime ko, xam ne xam-xam moom Sëriñ Tuubaa lim tabax lépp ci la ko tabax. Wajaal binaa iya binaa ilmi, loolu daa leer nañu, mooy lim tabax ci xam-xam la ko tabax. Bu wax ne jihaadam itam jihaadi xam-xam la, inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Wax itam ne li muy wootee itam yaqulu ahmadu ila saada yad'u l mala bil ilmi wal ibada. Maanaam li muy wootee itam nee na xam-xam la ci jiital. Kon xam-xam moom da cee bokk. Te xam-xam li tax mu am solo mooy boo xamul réeral la day yomb, xajamal la day yomb. Benn waay boo xam ni da nga xamul dara dara mën na ñëw jaaxal la ci ay mbir. Waaw, maanaam noonu li nekk ni lépp a leer, waaye benn waay boo xam ni day dëgëru fit rek mën na ñëw jaaxal la ci ay mbir. Fi mu ne loolu sax xam naa buñ ci duggee day gën a gudd. Waaw, bismillah, mën nañoo yem foofu ci loolu.
Baax na de Mbàkke, xanaa loolu day dugg si wàllum génne joxe koppar comme cotiser wala génne ay addiya wala.
Day mel ni question bi ci topp sax loolu la doon laaj.
Waaw.
Waaw.
Danga fay wax ni murit boo xam ni moom daa yaakaar Sëñ Tuubaa, waaye yaakaar ji moom boolewu ci génne joxe ci mbirum Sëñ Tuubaa.
Waaw, boobu ba tey beneen jafe-jafe la.
ndax buñ Lu mel ni Sëñ Ibrahima ma ne dafiy soññe bu baax a baax Sëñ Ibrahima Ndiaye ma ne Moom moo yor wàllum finance daara ji.
Waaw, ndeysaan. Waaw.
Waaye léeg-léeg day kéemaane lool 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 lool, ndax bërëb bi ñu nekk nii des koy fay. Xéewal yi di def ak yëpp itam day mel ni kéemaan la. Waaye laaj bi day laaj saa yu ne, waaye daal kéemaan la daal, kéemaan
Loolu nag mën naa bañ a nekk de dañoo bëggut a joxe, waaye xëy na li ñuy joxe moo jàppandekut, xam naa rek loolu mën naa nekk noonu. Waaye murit nag moom da cee bokk moom maanaam tabe, loolu ci murit la bokk. Xam nga boo gisee Sëriñ Tuubaa ñam njëkk a yar, da dana yar ci alal mu bañ a dëkki seen xol, nga xam ne dañ ko yor seen loxo rek, dañuy jëflanteeg moom comme ni ma ko doon waxee léegi. Loolu nag boo gisee mooy dëgg-dëgg diine, ndax suñu borom tabaaraka wa taala ci alquraanul karim boo seetloo képp ku am jafe-jafe ëllëg ñàkk joxe ak bañ a tabe moo la ko jural. Loolu moom alquran boo seetee moom ba mu jeex, ba mu ne maa salakakum fi saqar, xam nga dañu ne qaalu lam naku minal musallina wa lam naku nut'imul miskin la ci teg. Ba mu ne xuduuhu fa gulluuhu, ginnaaw ba dajaa rek ne wala yaxuddu ala taamil miskin. Maanaam mbooleem ku am jafe-jafe ëllëg boo seetloo ci alxuraan dañuy gis ne da cee bokk ne dawul joxe, dawul def ay bernde. Maanaam daa doon ku nay, at nay ku nay sax yonent bi daa wax ne sallallahu alayhi wa sallam day sori Yàlla, di gën di jege sawara waxtu wu ne.
Ci Yàlla musal. Ku tabe nag waxtu day gën a jege Yàlla, di gën a jege dégg nga aljana. Mu nga gisoo Seydina Abubakar Siddiq, li ko def ak Siddiq mooy Siddiq. Xam nga saadiq mooy murid saadiq, waaye Siddiq nag mooy murid bu dem ba ca njobbaxtalu murid moom, kooku la ñuy wax Siddiq. Li ko def mooy benn, daa nongul yonente bi sallallahu alayhi wasallam te xalaatul. Keroog bi Abu Jahl ñëwee ne ko dégg nga sa waa ji de nee na daa rañaan, dem na baytul muqaddas ñëwaat ci guddi gi. Mu ne ko moo ko wax? Mu ne ko waaw moo ko wax de. Mu ne ko kon wax na dëgg. Moom jéemutu vérifier ba xam yonente bi li mu wax, waaye dana ginnaaw moo ko wax rek wax na dëgg. Xam nga loolu murit noonu lay demee. Waaye ñaareel bi itam gis nga yonente bi ba mu laajee ca jaysul usra, bi mu laajee ne kenn ku ne loo man na nga ko indi ñu waajale ko xare bi, dafa dem buub la ca këram lépp indi ko. Yonente bi ne ko loo fa bàyyi? Mu ne ko allahu wa rasuluhu, Yàlla laa fa bàyyi ak yonente. Seydina Omar nee na man dama daa wax ne bis bu set buñ masaa njëkkante ci dara Abubakar damay njëkk rek, tey jii nag maa koy njëkk. Moom daa dem xaaj alalam indi moom di xaar, waaye bi mu ñëwee gis ne Abubakar nag de lam amoon lépp moom indi na ko, bàyyiwu fa dara. Yonente bi laaj ko loo fa bàyyi? Mu ne allahu wa rasuluhu. Gis nga Seydina Usmaan Ibnu Affan keroog bi mu waajalee jaysul usra lu mat 1000 giléem ak la ca war ak xaalis bu bare bare mu indi ko. Yonente bi daa wax ne maa darra Usmaana maa faala ba'da al yawm, Usmaan mëntut a def lu ko wàññi dara. Wa fiihi ni ko waxee 70,000 wa kullum xaquhu naaru wal maanaam nga xam ne da cee doxe nag ñu may ko mën a ràmmu ëllëg de ci ay mbokkam ak ñi bëgg a ràmm 70,000 nit ñoo xam dana leen ràmmu ëllëg, nga xam ne dañoo waroon dem sawara mu jële leen fa tëwal leen àjjana ngir jëf jooju. Moo tax joxe xam nga alal daa sax ci xol, alal daa sax ci xol ba tax na dafa bokk ci diine moom. Loolu moom suñu borom moo wax ne yaa ayyuha alladina amanu anfiqu, loolu ndigalu suñu borom la, mimma razaqnaakum, joxe dafa bokk ci diine. Loolu nag moo tax ak murit gi day tërbiya taalibe bi ci nekk, sëriñ bi daa tërbiya taalibe bi ci alal bañ a sax ci xolam, mu nekk koo xam ne kuy joxe lay doon. Léegi nag li ci ne mooy li ma njëkkoon a wax mooy daayira yi moom seetlu naa ñi ci bokk léeg dañuy bokk ci mbir yu baree bare bare, te li ñuy am ci weer wi xëy na buñ ci bëggee lijjanti seen kër, bëgg a lijjanti Sénégal, bëgg a lijjanti kii, bëgg a daal di joxewaat fii, loolu man naa kii. Moo tax rek ay naxante ak kii, waaye ñëpp ñëw bu soobee la. Si mi ngoog.
Jërëjëf Mbacke, tontu li leer na lool macha allah. Kii moom day laaj naka la si mën a def ba saa yu xëyee rek di gën a bëgg Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Suñu bëgg Sëñ bi moom di gën di yokk rek.
ndeysaan
Moom loolu lay laaj.
Ndeysaan. Loolu de moom ni ma ko waxee léegi mooy secret ak murit. Bëgg Sëñ Tuubaa moom li koy maye mooy dégg nga xam sëriñ bi, loolu bokk na ci li koy maye. Maanaam nit ki du bëgg lu mu xamut. Sëñ Tuubaa loo ko gën a xam moom gën ko bëgg. Waaw, xam sëriñ bi ak di ko jéem a xam ci anam yi mu gën a wéree, loolu bokk na ci li koy maye. Ñaareel ba maanaam fexeel ba bis seet daal nga yokk xam-xam ci Sëñ Tuubaa, te yokkoo ko nag ci anam gu wér nag. Daa am gaa yoo xam ne sëñ bi ay daanukat ak yi daanu nii ñooy moo leen neex, loolu mën naa def ay xaal nii, waaye maqaam bi ngir mu sax ngir Sëñ Tuubaa dëkk sa xol moom da ngay xam lu wér ci moom. Loola la la ciy dimbali mooy lu mel ne tey mu Minanu Baaxil Xadim bii Sëñ Basiiru def, fexeel ba tërallu ko wala nga jéem caa xam dara, wala bi seen nga am ci bind xam-xam boobu daa gën a wóor xam-xam yi gaa yi wax ne, ndax yi gaa yi wax am na ci yoo xam ne du wér. Xam nga sama classe gi yi ñuy wax ci mbedd mi mbiri daanukat yi am na ñoo wax dañuy bëgg a yëngal nit ñi rek, waaye la ñuy wax du wér. Te boo demee ba xam ne lee ñu la waxoon wérutoon, mën ngaa tàmbale sikk sàkk sax ci sëñ bi. Moo tax lu wérut moom ëpp naa jéem a jàpp, ëpp naa jéem a sax nag bàyyi xel, waaye da ngay jéem a xam li wér ci sëñ bi. Loola am na ku ñu wax sëñ Cheikh Mouhamadul Bachir di doomam, def na ci téere boo xam ni bu am solo la, boo koy yër moom da ngay mel ne kuy dundaat ak sëñ Tuubaa. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana moom it def na ci ñe ay téere yu bari. Am na itam borom Nafaxaatul Miskiya, Cheikh Abdullah Alawi def na an Nafaxaatul Miskiya fi siiratil Mbakkiya, moom ci jamono sëñ Tuubaa la ko def, nga xam ne sëñ bi mel na ne yër na ko, ndax buy wax day wax ne xafidahu llahu taala, yal na ko Yàlla maanaam yàggal ni ñu koy waxee ak téere yi mel noonu. Xam nga am na ñoo xam ne ni ñuy wax maanaam ni anam gi ñuy waxtaane sëñ bi, xam nga dama koy wax ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, am na ñoo xam ne bu ñu lay wax yonente bi ay xare rek lañ lay wax, xare na fii ahad nangam rey nañ fee. Xam nga loolu mënta jur cofeel gu wér.
Cofeel mooy samail, li ñuy wax samail mooy melo yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak i jikkoom. Loolu la Sëriñ Tuubaa waxtaane ci xasidaam yi fi ne. Loolu fi ne moo mën a jur cofeel gu wér. Loolu it moom ngay jéem a xam ci sëriñ bi, mooy meloy sëriñ bi ak i jikkoom. Melo yooyu nag moom loo ci gën a xam rek di gën a bëgg Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa am jëpp mu ne nit dana ko bañ ci kaw suuf, nit du ko bañ moom ci kaw suuf, te di ko maanaam koo xanaa ku ko xamut, maanaam koo gis naa ñu naan la bañ na Sëriñ Tuubaa, da koo xamut, da ko xamut, wala lam jàppe kam jàppe Sëriñ Tuubaa kooka keneen la, bokkut ak Sëriñ Tuubaa. Moo tax mag ñi ko xamoon, mag ñii nii sëñ bi maanaam ñoo raw ñëpp. Xam nga dinaay wax lu bari bari sëñ Cheikh, sëñ Bay Saar mu baax ma. Sëñ Bay Saar wax na ne jàng na 60 at la jàng, ab salma siita la woon, doog a dem jébbalu Sëñ Tuubaa. Te gis nga fi mujj cheikh yi la def ci Sëñ Tuubaa moom, si kooku moom lam daa def sax ci jamono sëñ bi ak ci jëm ak ci jataay sëñ bi ak lam daa wax kenn mësu ko ñemee. Te moom 60 at la jàng. Xam nga jàng maanaam jàngantu daa am ak jàng, jàng bokkul. Mag ñi dañ daa jàng bu wér a wér. Maam maaram xam nga wax nañ ne bi mu laataa samp kër wax nañ ne 60 at moom it la jàng. Fi ne boo demee Iran gii rek, Iran chiites yi boo gisee man ma respecté leen bu baax a baax, ñoom dañoo mën a jàng. Bokku ñoom salafi yi nga xam ne ñoom duñ jàng tus, dañuy bari coow. Maanaam Iran ñoom seen xawsaat yi dañ ko jàng 60 at la ñuy jàng muqarrar bi ngir nga doon ayatullah. 60 ans la wax de, 60 at. Xam nga loolu di caaxaan. Bokkut ak njàng moo xam ne at rek ngay dem ni jeexal ko wala ñaari at, déedéet. Xam nga jàng sëñ bi xam-xam, surtout l'islam dafa bari ay fànn ki yoo xam ni ak ay matières yu ci ne. Alxuraan rek am na 20 xam-xam yoo xam ne ñoom lañu tuddee ulumul quran. Maanaam tey ngir nga mën a tafsir alxuraan faaw nga xam 20 xam-xam yooyu yëpp, te bu ci ne xam-xam boobu la boo xam ni maanaam bokkut ak sa morom. Loolu nag maanaam mag ñi dañ daa géeju ci yooyu yëpp nag doog a ñëw nag ànd ak Sëñ Tuubaa. Borom Daarul Muxti mais nga xam ne tey ni ma ko waxee nga xam ne xëy na moo nu gën a jege. Gis nga sëñ Moussa Ka dafa xam ne te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu soxla Cerno Faati faj ko. Maanaam loolu fa la bëgg yëm, xam nga, maanaam te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko. Maanaam te moom li ñu wax maanaam foofu la ko bëgg Sëñ Tuubaa yóbbu. Da ngay gis ku mel ne sëñ Bay Jaxate, xam nga moom ba mu agsee sëñ Bay Jaxate doomi Xaadima Jaxate Kala la. Nu nga xam ne moom famille ba mu bokk rek famille wilaaya la, ñu baax lañ te bari xam-xam. Xaadima Jaxate képp ñëpp xam nañ ko ci wàllu xam-xam moom ci réew ma. Bokk na ci ñi nga xam ne réew ma am nañ leen te xamuñu leen. Xam nga wax ne Sénégal noonu am nañ ay jëmm yoo xam ne maanaam valeur nit léeg-léeg duñ ko xam, ay jëmm yoo xam ne dañoo tumuranke, buñ leen amee ba nga leen amati kenn du xam kañ lay doon. Xaadima Jaxate ci la bokk, ci dara atte, xam nga atte yu am solo laa def, yoo xam ne xel la ci jëfandikoo, moo xam ne xel moom daanaka moo xelum Ghazali rek laa ko xaw a tolloo def. Sëñ Bay Jaxate nag gis nga moom ba mu ñëwee ci Sëñ Tuubaa wax ne banaa lépp maa ngi ci sa ëtt tey, faxas naa lu dul yow falag naa ko it, faxas naa lu dul yow ci man mi mu rot, falag naa ko it ba dootul ñëwit. Mag ñi ñëpp mën nañ ne noonu lañ defal. Gis nga Cheikh Ibrahima Diop Mashari yi moom it keroog bi mu jëbbalu sëñ bi, moom li ko Yàlla nattoo mooy daa jëbbalu sëñ bi ba noppi nes tuut rek, maanaam boobu la sëñ bi jógee ci géej gi ñëw, mu jébbalu ci moom, ñu teg ci ay weer rek sëñ bi dem gànnaar. Waaye ci la def xasida yoo xam ni nee na daanaa dégg nga ne xol dana tàkk, xol buy tàkk, bu ma daa dégg wax ne sama xol bi day tàkk ngir cofeel, dama koy weddi. Waaye nee na maa ngi koy doog a xam bi ma gisatul sëriñ bi daal. Nee na fi ne moom fal jamru fi xaladi yushwa biha kalidi kabidi waddaau fi jasadi qad amma aadaai. Dégg nga, qad kuntu unkiru ma an faada min lahabin xatta ramaniya ayaamun bi dahyaai. Te moom góor la woon ci tarixa ba mbokkoon. Waaye ba mu ca bokkee, ba mu ñëwee ci sëñ bi la ne maali li Bagdaada shawqun laa wala faasi bal laa li ruya Jolof qad bi'tu anfaasi. Maanaam suuf sa Sëñ Tuubaa ne muy suufu Jolof moo ma jaral li ma desee ci noo yépp ma joxe ko ngir mën faa teg bët. Ndeysaan. Moo tax bëgg Sëñ Tuubaa nag loolu lii ma wax ko ma ba xam wax naa li tax nga mën a bëgg Sëñ Tuubaa, la jiitu mooy nga jéem koo xam. Ñaareel bi itam di jàng xasidaam yi, gis naa ñi jàng xasidaam dañuy bëgg Sëñ Tuubaa, loolu moom wax dëgg Yàlla gis naa ko. Waaye du xasida kese, lu mel ne wirdul maaxuus bi itam dalay lëkkaleeg Sëñ Tuubaa moom.
Ñetteel ba nag mooy sax ci maanaam njubam gi ak yoonam wi, di jéem a def, dégg nga, li nga man ci ay ndigalam, di ko moytu sa kem kàttan. Dayire bi itam ak murid yi itam nga fonk leen ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa li wér mooy lii xew nii dara ump ko ci, maanaam mi ngi ànd ak noonu waxtu wu ne. Loolu mooy li wér aslan, maanaam loolu tajriba la, tajriba la. Mi ngi ànd ak noonu, xam li xew, yoon wi it moo ko yoral boppam. Boo gisee lu bari nay wax ne li ëpp a def sax mooy jéem a woote ci yoonam wi dara, ndax yoon wi dara da ko ci ëmp te lépp moo ko yoral boppam. Te am na yoo xam ne boo koy def moom ngay jàmmarlool, te moom ku jàmmarloog moom da nga am jafe-jafe, ndax rasul suñ borom ngay jàmmareel. Biraazu man baarazani biraazu man yu baarizul muntaqimal baariza man, Yàlla ci Yàlla musal ci jàmmarloog moom. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa moom da nga koy dund daal. Sëñ Tuubaa nag lu ñuy dund la, lu ñuy mos la itam. Sama sunu sëriñ bu baax ba si Abdourahmane dara wax ne mboolem lu ñuy mos ci kaw suuf la ci gën a kawe mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Ndax xam nga gaa yi nga xamoon rek nam fam leen yóbbu, fam leen yóbbu, xam nga gaa yi ñuy contre ki wax ci mbedd yi, ñoom lañ jàng yëpp noonu jàng nañ ko, te teewul maanaam nu mujj fii nu mujj fi mooy danoo mos luñ mosul ñoom. Mbir mi moo tax mbirum lu ñu mos la daal. Man daaqa arafa wa man arafa taraf man lakinahu bi xeyri dawqin ma duri wa dawqu yugni fiihi an muabbiri. Sëñ Siriloo mu baax mu xam nga keroog bi sëñ bi ñibbisee te jaar sànna, fekk boobu xam naa xaalam demewul noonu. Xam nga sëñ bi ba mu ñëwee mag ñëpp kenn ku da ko bëgg a dalal, bëgg mu dal ak moom. Sëñ Siré nag nee na sëriñ bi da leen faa romb, xam nga ñëw ba fi moom ne ko Siré ana foo may dalal? Waaye sëñ Siré daa wax ne Siré ana foo may dalal, baat boobu nee na ci kaw suuf maanaam amul benn bànneex bu nuroog bànneex boobu. Nee na àjjana daal laay xaar bañ dem fa ma xool ba xam dana am loo xaw a nuroog moom. Maanaam ñooñu dañoo mos Sëñ Tuubaa. Xam nga am na kuñ daa wax sëñ Ahmadou Dieng Mbacké, ci mag ñi la, mbokkum sëriñ bi. Xam nga gànnaar la muritoo keroog bi ko sëñ bi wàccee bëgg koy delloo ci réew ma, da ne ko am nga ngërëmul Yàlla ak yonente bi, naa man ngaa ñëw dellu na de. Dégg naa daa yendoo jooy ca ngoon, mu ne ko man de ngërëmul Yàlla ak yonente bi bu ma naree teqaleeg yow, maanaam soxla wu ma ngërëm yooyu. Xam boo gisee mag ñi, xam nga maam Cheikh Fall bi dañuy wax lu bare bari. Maam Cheikh Fall moom daa seey ci bëgg Sëñ Tuubaa. Xam nga waaw moom wax ne xam nga sëñ bi daan rëdd aw rëdd léeg rek ne fii ku ko jéggi rek da nga dem sawara. Waaye xam nga bu ñëwee moom wax ne da ko jéggi, ñu wax mu ne leen man sawar ànd, maanaam ànd gi ma ànd ak sëriñ bi, bëgg àjjana taxul, ragal sawara taxul, Sëñ Tuubaa rek laa bëgg. Loolu nag lu ñuy dund la. Bu gisee mag ñi nag foofu lañ nekkoon. Sëñ Balla Coro damaa gis bokk na ci li ma gën a yéem sëñ Balla Coro. Sëñ Balla Coro xam nga bi sëñ bi demee ci géej gi, xam nga sëñ bi dañ ko yóbbu gaa Ndar lañ ko convoqué, xam nga, waaye mag ñëpp dañ ko fa fekk. Sëñ Balla bokk nañ ko fekk woon. Bi mu demee, bi sëñ bi demee, moom daa laaj, daa bëggoon a toppi sëriñ bi, am ko ko xelal na ko boo jàngee ba am certificat ci tubaab di nga mën, di nga am kayit boo xam dañ la ko may, te buñ la ko may di nga mën dem seeti sëñ bi. Mu daal dugg ci école bi tàmbali jàng tubaab. Sëñ bi lu yëpp ngi noonu ba am certificat. Waaw, maanaam loolu nag sëñ bi lu lay jaral lay doon, xam nga. Ah, mi ngoog moo tax gis nga mi ngoog daal moom daal ba sëñ Tuubaa daal noonu la. Sëñ Tuubaa daal moom mbir la moo xam ni lu ñuy mos lay doon. Waaw, la la ci may nag nga bëgg ko bëgg wér nag bokk na ci mooy nga bëgg nga di ko jéem a xam, di ko loo ko gën a xam rek. Azkar yii nag tarixam bi itam li fekk yaa ngi ci di jonjoog moom di jëfee yii mu digle nii ci tarixa bi, ay wirdul maxuus ak kii, loolu moom dana tax nga gën a bëgg Sëñ Tuubaa. Bëgg googu nag luy màgg lay doon ci sa biir, waaye nag mooy maye Sëñ Tuubaa itam. Sëñ Mat Lamin ngay jëm mooy wax naa ko léegi, dara wax ne Sëñ Tuubaa bu amoon njëg, njëg gi mooy bëgg ko. Waaw, sëñ sunu baay bu baax ci Darou Mouhty, sëñ Abdou Samad, moom sëñ Modou Balla day ko bëgg Sëñ Tuubaa ndeysaan. Day wax ne yowmal xiyaam bu nu fa demee sëñ Tuubaa ku baax la, xam naa mën naa wax suñu borom ne ko daal mboolem lu waay def ci safaan nañ ma ko sëf, ñëpp dem àjjana, mën ma dem sawara. Xam nga Sëñ Tuubaa mbaaxam moom weesu na foofu.
Nee na waaye loolu bu amoon ba Sëñ Tuubaa dem sawara, nee na sawara soo Sëñ Tuubaa ne moo may dàqal àjjana, ndax nee na àjjana bu fa Sëñ Tuubaa nekkul àjjana sawaraa koy dàq. Maanaam mos Sëñ Tuubaa loolu foofu la lay yóbbu, maanaam sori ko, sori ko, xam nga maanaam mooy sawara dëgg-dëgg. Loo gën a sori rek yaa ngi gën a yëg njàqareel xol, loo gën a jege. Xam nga boo gisee murid yi suñ classe yi nga xam ne ci sëñ dañuy gis kuy wax ci Sëñ Tuubaa rek, xamul sax la ñuy wax gëm na ko gëm ko, waaye dañ lay bëgg di la gën a jege, di la jox seen alal, di la sonn ci yow lu bare. Loolu bëgg Sëñ Tuubaa lay tegtale. Moo tax yéen moom maa ngi seere moom bëgg ngeen bëgg Sëñ Tuubaa. Waaw, murid yi wax dëgg Yàlla bëgg nañ Sëñ Tuubaa te Yàlla te xam te loolu wér na. Bëgg googu rek day màgg, Yàlla na màgg, waaw, Yàlla na nekk ca njobbaxtan ga te nu bokk ko noonu ñëpp, Yàlla bu nu dara teqaleeg moom. Sëñ Tuubaa moom mi ngoog daal wala noo wax yeneen mbir.
Jërëjëf Mbacke, loolu daal naa foofu ñu newoon noonu moom. Bu ñu fa newoon fajar sax murid bi doy la.
Ndax Yàlla.
Ndax kii sax ci wirdu maxfuus boobu lay laaj. Waaw, ba jiitu dafa doon laaj ci livre bi moo am ndax si muuru.
Li ci bëgg Sëñ Tuubaa gi da am na loo xam ne am na solo, mooy jéem a roy nag jëmmi sëriñ beeg ak ay jëfam ak i waxam ak i ndigalam. Loolu gis naa lu ci am solo la. Dama sunu sëriñ bi ma tudd léegi, Sëñ Abdourahmane, dafa am mbokk moo dégg muy nettali, nee na dafa am maanaam koo xam ne xam naa daa jëm ci ak salaf yeeg yooyu, da ko doon laaj si da doon ko baax te ku ne ku koy laaj xam nga da lay tontu. Da ko ne yow damaa gis ngay def nii ay saddalu di wàcce sa loxo booy julli, te ma gis ci xaddis ko mu ñu wax ne booy julli da ngaa war a def nii. Waaye lam ko tontu mooy dama dégg ñu ne Sëriñ Tuubaa bu daa julli nii lay def, moo tax ma koy def. Nga xam ne moom loolu mooy tontu, maa nekku ci di discuter ak moom ci wàllu maanaam murid nag foofu lay ne. Murid moom jëmmi Sëriñ Tuubaa lam daa def moom loolu rek noonu moom lañ def, amul leneen. Te loolu nag amul sikk ne moo wér. Waaw, moo amul sikk ne moo wér. Bu dee waxta yooyu xam nga waxtaan nañ ko ba tey, gis lay yee, gis addi lay gaa yi, gis suñu addi la nun ba gis ne lii ne daa gën a wér ci nun, moo tax ñu jàpp ko, moo taxoon Sëriñ Tuubaa jàpp ko itam. Waaye Sëriñ Abdu daa baax, mu ne ko damaa dégg ñu ne Sëriñ Tuubaa bu daa julli nii rek nii lay def, moo tax moo ko def. Ndax dana ko xadis nangam nangam, mu ne ko daal dama dégg ñu ne te moom mën naa layal lii mu nekk ne mën na ko layal ci xadis, waaye lee day gën a wër. Moo tax ab murid it foofu lay ne, mooy Sëriñ Tuubaa da ci ngoy ak lam nekkoon mu jàpp ca loolee te bañ ca ubbi buntu maanaam discuter wala diingat wala yu demee. Maa ngi guddal, waaw, bismillah.
Foofee Mbàkke Yàlla nañ fa ne ñun ñëpp.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin amiin.
Di xam naa ci livre boobu nga bindoon muy la purification de l'âme. Am na benn partie bi ci loolu la, beneen bi di wax ci wàllum mariage ak yooyu.
Waaw.
Lay laaj mu ne da cee amoon te mu ko doon dimbal lool ci gëstu bi muy gëstu jëm si Tuubaa. Mu ne nag waaye da ko amatul, mu doon laaj ba xam naka la mën a def ba am ko dama.
Waaw, téere boobu de mool nañ ko ginnaaw bi, mool nañ ko ñaari yoon. Waaye fi ne nii Amazon yaakaar naa am na ci. Amazon boo xoolee di nga ko am bu soobee Yàlla.
Si Sëñ Modou Diouf mi sax yónnee woon na ma lien bi.
Waaw.
Xam naa dinaa ko dugal ci groupe daara incha allah.
Bu soobee Yàlla.
Ñu koy teewoo danañ ci mën a foofu.
Bu soobee Yàlla.
Muy téere wax ni Sëñ Axma mi moo ko bindoon.
Bu soobee Yàlla.
Ka ca topp moom ci wird maxuus la doon laaj, mu doon laaj ba xam koo xam ni daf laa raw noo koy fayee.
Wird wi moom ni nga ko faate rek noonu nga koy faye. Tey bu fekkee ne suba gi daa jàll te defoo ko, foo njëkk a amee jot rek da ngay toog def ko na nga ko doon defee rek. Noonu la, na nga ko faate woon rek noonu nga koy fayee. Da ngay toog def ko rek, saa yu njëkkee am jot rek da ngay toog def ko, noonu la.
Jërëjëf Mbacke. Ndax soxna yi ñuy laaj ba xam fii daal am murit naka la fi war a mën a nekkee bërëb yi nga xam ni xëy na bërëb bu kéemaane la muy bitim réew. Te lu ci ëpp sax ci tubaab yi daanaka ñenn ñi gëmuñu wala boog ñenn ñi Sawaruñ ci diine, ñenn ñi sax nag gëmuñu sax nag Naka lees war a mën a nekk fii daal en tant que murit?
sawaruñ ci diine daal. diine Yàlla gëmuñu ko ci. En tant que murit de moom li fi ne mooy nga gën a ngooy ci sa pas-pas rek, xam ne Yàlla dina def tawfeex ci nga gëm ko. Gëm Yàlla tawfeex la, lu ko bëgg a gëm-gëm am na loo xam ne tawfeex la, ndax yow mboolem argument boo am ba mën a gëm rek ñee am nañ ko xëy na wala ñu am sax yu ko ëpp, waaye gëmuñu ndax ñoom dañoo topp seen bànneex ak seen bakkan ak dunduk àdduna gi it bëgguñu dara xajamal ko ci ñoom. Moo tax yow nag ginnaaw Yàlla defal na la tawfeex yi nga gëm, am ngëm, ngëm moom mooy li gën a rëy fi ne ci li nit ki am. Loo xam ne ngëm googu da nga koy jàpp te sax ci, te lépp loo xam ne rek diine ji laaj ne ko nga di ko def te Yàlla tax. Xam ne dund gii nu nekk fii ci àdduna si dund gu gàtt la, balaa yàgg dañ fiy jógee dem ci geneen dund googee nag du jeex.
Te képp koo xam ne gëmoo woon Yàlla de, bis boo demee ci dund googee da nga am jafe-jafe bu rëy. Waaw, ndax àllaaxira moom dara àdduna rek jëlul àllaaxira. Dund gi mënoo fee dund ba dund fi 100 at fi ne xam nga, wala du ko bari wala du ko ëpp. Fee nag ay milliards yi milliards yi milliards yi milliards yi at la yu dul jeex, te amul sikk, maanaam dund gi amul sikk, amul sikk. Bu ko defee ñoom weddi gi ñu weddi Yàlla, maanaam dañoo da ci bari ci xeeti tubaab yi ñoo xam ne dañoo xalaatul sax ci mbirum Yàlla, waaye du ceegee dañ ko weddi, amuñu argument fi ne ci weddi ko, waaye dañoo xalaatul ci mbir yooyu, mbir yooyu dañ ko tege nee rek jéem a dund ñoom seen dund. Loolu nag du maanaam borom xel du doxee noonu. Xam nga dana koy misaal léeg-léeg ci boo demoon ci àll, dugg ci ab am xunti, bi nga duggee rek nga fekk fi ay yaxi nit yoo xam ne woon la fii moom mala moo fi ñëw lekk leen fi. Boo àndalee yax yi tàmbalee tëdd lalum panaan, yow maanaam sa xel dalut, maanaam yow dal ngam xel sax laa bëgg a wax, ndax waa ji leen lekk foofu, ki leen lekk foofu mën na fee fekk lekk la, xam nga. Maanaam xel lim laaj mooy nga daal jéem a xam nag kii lekk gaa ñi fii nu mu demee, fu mu jógee, lu mu kii. Mooy àdduna si nu ne moom xel daa nanguwut ne, maanaam xel daa dem ba saxal ne Yàlla moom mënu cee ñàkk. Adduna bii nu ne nii ak nii mu nosewoo ak nii mu taxawee, lépp jàppaloo di benn, am nosin woo xam ne ak organisation boo xam ne da ci am, loolu xel mënta jàpp ne maanaam amul ku ko liggéey, amul ku nekk ci ginnaawam, amul Yàlla joo xam ni moo ko sàkk. Yàlla joojee nag lu wér la, ñu bari ci ñoom mën nañ ko gëm, waaye dañuy wax ne ñoom duñ pratiquer. Loolu lépp nag ñoom seen jafe-jafe ma nga ca diine jañ dajal. Xam nga fii boo gisee ñoom ñu gëmoon diine lañ ci seen ginnaaw, waaye diine ji dafa bari yuñ ca dugaloon yoo xam ne bokku ca. Mu am ay théorie itam yu mu daa wax yoo xam ni saxul, ñu dem ba science ñëw daje ci lu bare bare bare, ñu far nag weddi waale weddi diine joojee, maanaam weddi waale diine yépp, te xamaguñ lislaam ji. Lislaam it léeg-léeg ñu maanaam dañ koy séen rek gis salafi yi ñu doy waar ñi nga xam ne dañuy yàq rek, ñu bëgg a firee noonu lislaam, te loolu bokkut ak lislaam ba tey. Maanaam lislaam bi Sëñ Tuubaa ji xamuñu ko, xam nga ñi ko ci jot a xam, xam nga tàbbi nañ ñëw ànd ak noonu. Kon murit bi moo xam góor la wala jigéen daa war a dund diineem te fexe ba am melo wu rafet woo xam ni ku ko gis dana xemamte xemama jëflanteeg moom, dana xemama doon lim doon. Man xam naa ñu bare bare fii ci Italie rek bu yàggul suñu mbokkum taalibe mu jigéen mu jàmbaare moo xam ne fa muy liggéey daa am beneen mbokkum soxna moo xam dana ko yow de li nga ne maanaam lu mën a xew rek xaw ma dëgg la am dëgg, waaye li nga ne moom xemem naa ko daal ngir jëflanteem bu rafet. Day ku baax te taalibe te murite te jàmbaare mën a def xidma nii. Waaye loolu la ko dugal ci lislaam mooy daa gis meloo soxna si rek la gis, daal ne ko li nga nekk ci laa bëgg a nekk. Moo tax melo woowu yi nag loolu nag mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi gën a rëy moom, maanaam fexe ba saw melo maanaam ñu mën cee gis taarub Sëriñ Tuubaa, loola mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi gën a rëy. Moo tax kon murid day am fulla ci pas-pasam moom, waaw, ak ci diineem. Yooyu moom du lu ñuy maslaa, ndax yooyu li ngay am ci àdduna ak mboolem alali àdduna ak liggéey yi ak société yépp mën nga ko amaat, waaye pas-pas bi bu la réeree moom doo ko amati mukk, te mën ngaa dem sawara ginnaaw boo faatoo, wala iyaazu billahi taala. Bismillah.
Jërëjëf Mbàkke. Kii moom day wax ni day door a xam yoonu murit daal, am naa da ciy door a dugg, waaye ba léegi daal day am ay xel ñaar ci lu ci bari lu muy dégg lu mel ni wàllum bokkaale yu demee noonu.
Waaw.
Tax muy am xel ñaar.
Waaw.
Waaw, moom mu doon laaj daal moom lan moo ko war a mën a xamal ni daal pare na ngir dëgg-dëgg sóobu ci daal.
Waaw, bokkaale de moom bokkul ci murit. Bokkaale moom Yàlla ci moo ko aaye. Inna Allaha laa yaxfiru, nu ko wax, laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yashaau. Kon bokkaale moom Yàlla ci maanaam mooy jàpp ne beneen ya bokkaale nag daa mat a xam. Xam nga gaa yi nga dégg muy salafi yi yàqkat yi nga xam ne moom yàq nañ lu bari ci lislaam ji, nga xam ne kenn mëntu ko defar ndax dañoo xajamal xar kanamu lislaam. Waaw, gis nga état yi fi ñu am doole sax def seen état yi bopp, état ba ñuy taxawal jotiwut ak dara lislaam. Maanaam moo tax yàq nañ lu bari loo xam ni ñu bari jàpp nañ ne service secret yi ñoo leen créé. Te loolu ka ko jiite nga xam ne mooy kilifa ga sax Am na ay téere lu mel ne mémoire, les mémoires de Humphreys. Humphreys maanaam muzakkiraat yi mu def wane na ne moom moo créé waajooju nga xam ne moo taxawal kii boobu. Wax na ci lu bare bare. Kon loola daa mel ne ñuy xeexal lislaam sax ñoo ko kii. Laaj bi moo tax waaw mbirum sirk. Waaw, sirk nag ñoom liñ ciy wax dafa bari yu ñuy tudde sirk te du sirk. Waaye dëgg-dëgg sirk mooy lan? Bokkaale mooy nga jàpp ne beneen yàlla am na budul yàlla mii fi ne. Loolu boo ko jàppee yow moom mushrik nga. Sëñ Tuubaa dala wax ne yaqiiniyal yaqiinu an usrika bi shay'an fa kullu mushrikin lam yantabi. Maanaam sirk moom bokkul ci mbirum Sëñ Tuubaa. Allahu jalla ahadun, allahu assamadu alladi badat ulaahu laysa bi walidin wa laysa bi walad. Dafa maa ne xalaqa kulla walidin wa ma walad. Allahu mawjudun bi xayri mujidi fa innahu lan mujidu kulla mujidi. Xam nga loolu wax Sëñ Tuubaa moom daa dañ ci lépp luy ak bokkaale. Baritu min nu ko waxee, min shirkin wa min kulli fusuqin. Am na ko waxee, am na nu mu ko waxee ci am na. Waaw, loolu bari na loolu ci mbaxi Sëñ Tuubaa moom mbirum sirk moom ak bokkaale yàlla loolu bokkul ci Sëñ Tuubaa moom. Nun nag daa am lu ñuy def loo xam ne du bokkaale. Mooy bu ñu nee yàlla ak sëriñ bi, gaa yi ne da ngay bokkaale, fekk loolu mooy alxuraan. Kon ci bokkaale la fees del. Allahu wa rasuluhu, foo ubbi ci alxuraan fekk ko fa. Yàlla ak diw, foo ubbi ci alxuraan fekk ko fa. Maanaam loolu du bokkaale. Bokkaale mooy nga jàpp ne keneen beneen yàlla am na bokkut ak yàlla bii. Loolu rek mooy bokkaale. Boo jàppee ne kii jaamu yàlla la, mënoo cee wax lu la jural bokkaale. Rasulullahi bi mu fi jógee ci mujj gi dafa wax ne man ragaluma sama ginnaaw ngeen bokkaale sama ginnaaw yàlla. Li ma ragal kay mooy adduna wut si leen ngeen di ko xëccoo. Xadis bi mi ngi ci Saxiixu Buxaari. Axsa alaykum dunya an tanafasuha. Waaw, kon bokkaale daa mat a xam lan mooy bokkaale. Ñoom daa bari yu ñuy tudde bokkaale te du bokkaale. Daa bari yu ñuy tudde bokkaale te du bokkaale, dégg nga. Waaye bokkaale moom sëriñ bi moo ko gën a, moo ci gën a set ñëpp. Bokkul ci murit, bokkul ci diine. Nun defuñu ko itam, amul lenn lu def loo xam ne bokkaale la. Bu ñaanee ba ne nañ ñaan sëriñ bi itam, loolu lépp lu yàlla may sëriñ bi sañ nañ ko caa ñaan. Lépp lu yàlla may ab jaam rek sañ nga ko caa ñaan. Loolu bokkut ak daray bokkaale. Loolu itam mi ngi ci alxuraanul karim. Waaw, rasul lay ci moom moo wax ab saxaab yi ne ko sal nii, sal nii mooy ñaan ma de. Mu ne ko asaluka murafaqataka fil jannati. Asaluka la ko wax de, yow laay ñaan murafaqataka fil janna, ëllëg ma ànd ma nekk ak yow fa àjjana. Xam nga loolu sëñ bi kon xam mooy shirk. Moo tax lim laaj mooy xam. Maanaam ñoom dafa bari ñu tudde bokkaale yoo xam ne bokkaale moom mooy nga wutal yàlla ndenn, xam ne jàpp ne beneen yàlla am na budut allahu subhanahu wa taala. Loolu nag noonu jàpp nu ko, ñun dañoo jàpp ne yàlla moom mooy yàlla, rasulullahi ndawama, Sëriñ Tuubaa moo doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaamam yàlla bu yàlla teral nag, jox koy xéewal yu bare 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 ak i teraanga. Nu ñëw fi moom nag di sàkku nag ngërëmul yàlla fi moom, ndax xam nañ ne ci moom la gën a gaawee itam. Waaw, loolu moo na boole ak sëriñ bi. Moo tax waa ji bu fekkee ne day murid daa nekk ci murid gi, murid nag du sikk sàkk. Xam nga murid sëñ bi amul sikk sàkk. Da ngay doon murid mbaa nga doon leen rek, waaye nekk ci diggante bi loolu wóorut. Waaw, moo tax da ngay léegi nag loolu la ci dimbali nag mooy nga fexe ba jege ñi xam nag, ñi xam murid gi. Ndax boo toppee réseaux sociaux yi nga xam ne gaa yi ci wax ñu ci bari xamuñu dara ci murid, ndax ñi amul jot a ci ne, xam nga ñi xamul murid dëgg-dëgg réseau yi duñ ci nekk, ndax amuñu jot googu. Da nga ñëw ci daayira bi fekk fi gaa yi xam dëgg-dëgg ñu leeral la lépp loo am loo bëgg a laaj nag mën nga ko laaj moom. Man gis naa benn laaj waruñu ko delloo seen ci xam-xam, benn laaj waruñu ko delloo. Xam nga dafa am ay laaj yoo xam ne noonu maanaam en tant que murid teggi ni murid moo mayut nu ci wax, waaye dara gënu koo leer ci noonu. Dafa am benn mbokk moo ci waxtaan ci wàllu fi ne gaa yu doy waar yi nga xam dañuy wax bi tudd maanaam ñi sëñ bi dëkkoo woon ci ay soxna. Ma ne ko fi mu ne Paul Marty, Paul Marty ku ne xam na ne mooy ki gën a bañ Sëñ Tuubaa moom. Téere bi boo ko yëree moom loolu ngay gis ku bañ Sëñ Tuubaa la. Waaye wax na ne Sëñ Tuubaa roy na yonente bi ci lépp ba mu des ci menn mbir moo xam ne moom dëpp wu ci ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te mooy yonente bi li mu yoroon ci soxna ëpp na ñeent, te Sëñ Tuubaa mësta weesu ñeent yooyu. Te kooku noonam la moo ko seere loolu. Maanaam loolu rek daa woon na firee ne wax jëm. Xam nga dafa amoon ku defoon thèse ci réew ma, mboolem ñi ne ci kër Sëñ Tuubaa nga xam ne ñi ay sa bàjjen lañ, ñi dañ faa nekkoon di kii, ñi nekk ca daara ji, ndax daara alxuraan dafaa nekkoon, jigéen ñi soxna waa kër sëñ bi di ca jàngale. Ñu boole ñépp Ne njabootu sëñ bi la def ko lis. Loolu noonu ñu mooy, waaye nag Sëñ Tuubaa kenn mënu koo yàq. Sëñ Tuubaa daa ne barra anil qudduusu min kulli tuham. Waaw, set na wecc. Waaw, waaye nag loolu nag aajana nag bu fekkee dem na bu bunt yooyu ay nit nar cee jaar di yàq, ñu leeral nag bunt yooyu yëpp. Bu dee lu mel ne ñaan sëñ bi fi ne ci ginnaaw def naa ci ñaari jataay yoo xam ne ëpp na ñaar, xaw naa jege ñaari waxtu. Te war maa gis ne borom xam yëpp dañoo dem ba am ci jafe-jafe, te fekk loola maanaam du sirk, jotuwut ak dara sirk. Lépp loo xam ne Yàlla may na ko nit sañ nga ko caa ñaan. Te loolu daa am ay tegtal, maanaam borom xam lislaam yëpp moom lañ jàpp ba mu des Ibnu Taymiya ak i dongaam képp ñoo jàpp leneen. Xam nga ñooñu waruñoo terroriser, maanaam dañoo dem borom xam sax daa mel ne ñee dañ leen terroriser ba yu bari duñ ko mën a wax. Mi ngoog, moo tax loolu nag daa mat di leeral. Mi ngoog.
Jërëjëf Mbacke. Yi xam naa ba léegi moom mu ngi laaj sarti wirdul maxfuus, ndax ba xam jigéen boo xam ni amagul borom kër mën na koo jël, xam naa mooy comme.
Waaw, mi ngoog.
Ndax jigéen mën na jébbalu?
Waaw.
Ci sëriñ bu ko doyee, waaw.
Waaw, jigéen ak góor moom ñoom la Yàlla yemale ci lépp, ba mu des ci kër gi képp la organiser mbirum kër gi, am lu mu féetale góor, am lu mu féetale jigéen. Kilifteef gi mu féetale ko góor ci kër gi bu ñu àndee cib sëy, waaye loolu lépp ñoo ci yem ci diine. Loolu mooy gàttal gi. Lépp lu góor mën a am ci Yàlla, jigéen mën na ko am ci Yàlla. Fépp lépp loo xam ne góor da koy defee ngir am Yàlla ak am ngërëmul Yàlla, jigéen da ko war a def ngir am Yàlla ak ngir am ngërëmul Yàlla. Léegi nag jébbalu mooy tànn jëmm joo xam ni moom lañuy wax ab sëriñ. Sëriñ mooy koo xam ne tey da ngeen di jàppalante ci yoonu Yàlla, nga may ko ci sa bopp nag mu lay digal di la tere, sañ a soppaxndi ko ci yow, sañ laa génne ci mbir, sañ la caa dugal. Loolu mooy sëriñ koo xam ne moom la ñuy wax jaayante. Boo ko defee itam góor ni mu koy defee ak jigéen ni mu koy defee bokkut, ndax góor ak jigéen dañoo bokkut, moo tax jëflante bi du bokk. Rasulullahi góor ñi jigéen ñëpp daa jëw di jaayante ak moom, waaye góor ñi da leen di jox loxo saafwante ñoom, waaye jigéen ñi daw ko def ak ñoom, ndax ñaar ñi bokkuñu. Moo tax kenn ku ne am na nu muy dunde ak taalibeem. Bu dee lislaam it kenn ku ne ci ñoom ñaar am na noo koy dunde, loolu moo leen wutale. Waaye lépp loo xam ne góor da koy def rek ci sàkku ngërëmul Yàlla ak ci ànd ak sëriñ beeg sàkku dégg nga lu baax, loola moom jigéen da ko war a def na ko góor defee, mooy amul sëriñ. Bu dee wirdul maaxuus nag, waaw, wirdul maaxuus ndax jigéen dana ko jël la waa.
Waaw, mu ne ndax bu mënoon xam sart yi ndax.
Waaw, sart yi Waaw, jigéen da koy jël.
jigéen dana ko jëli.
Mu ne sëñ bi bi mu koy digle sax dafa wax ne maanaam képp koo xam ne aju na ci man, moo xam góor nga wala jigéen, noonu la ko détaillé, digal naa la nga di ko jëfandikoo diirub sag nekk ci kaw suuf. Loolu nag waxu fa maanaam ku am borom kër ak ku ko amul, maanaam borom kër ak ñàkk borom kër yooyu xam nga yeneen détail loo xam ne jotul dara mbirum diine, xam nga loolu dunduk social gi la xam nga ak leneen. Waaye mbirum diine moom mi ngi mel ne nga ne ndax mi ngi mel ne nga ne jigéen ju amul borom kër ndax dana julli, déedéet, maanaam loolu kenn du ko laaj xam nga. Maanaam jigéen yi mu war a def yëpp ci jaamu Yàlla ak ci lu baax lépp da koy def, ak moo xam am na borom kër wala amu ko. Waaw, bu dee sart yi nag moom maanaam dafa am ñaari sart yoo xam ne mën cee ñàkk, yi ci mënta ñàkk nga xam ne faw da nga ko war a def moom ñaar la, mooy am ci ndigal ak di ko def ci waxtoom wérdu bi. Ndigal li ki la koy jox daa war a am ndigalul jëfe ak joxe, jële woon ko ci ko amoon ndigalul jëfe ak joxe ba jàll googu ak ci sëñ bi. Bu dee waxtu itam suba la ngoon, boo jullee suba bu jullee takkusaan, maanaam suba gi njël la waxtoom tàmbali ba tisbaar, bu dee ngoon gi bu ñu noddee takkusaan ba jël ga ca topp lépp waxtoom. Teewul nag am na muxtaar ak daruuri ak yeneen détail, waaye loolu daal mooy li ci mënta ñàkk. Di des lépp nag suruti kamal la, yeneen sart yi ñuy wax yépp sarti kamal la, mooy loo xam day mottali mbir mi. Soo ko ci loo ci def boo ko defee baax na, day gën a mat, waaye boo ko defut it du yàq jëfandikoo gi nga koy jëfandikoo. Fi ne boo ko jëfandikoo bu yàggee sart yépp dañuy ñëw, te yooyu mooy bi ci bari day fekk nga nekkoon ci. Te mooy lu mel ne tey bis seet nga jàng alquranul karim, alquran ji amutul lim, nu mu toll rek baax na, donte wenn xët nga jàng ci bis bi sax baax na. Ak fonk jullik mbooloo, jullik mbooloo jullik jàkka bokkuñu, ñu bari dañ ko jaawale, maanaam julli jàkka da caa gën, waaye jullik mbooloo fi ne buñ ko waxee donte kenn nga àndal wala ñaar sax julli fi ne def nga jullik mbooloo. Ak itam naafila gi ñuy def buñ jullee gee ba noppi nga naafila 10 rakka teg ci sa witar muy 13, comme ni ñu ko defee ci koor gi tarawih yooyu, loolu da nga koy def bis bu set. Bu ko def 10 rakka yooyu loo ci tari baax na, bu neex nga tari faatiha ak ñetti lixlaas ci rakka bu ne, boo amee 10 rakka teg ci sa witar muy 13. Bu ko defee yi naafila nga yéene ci xiyaamu leeli. Loolu am na ñu bari ñoo xam ne jëluñu wérdu bi sax waaye dañ koy def, te loolu du la jëlal 10 minute daanaka, ndax naafila bi boo tariwul lu bari xam nga du jël lu bari. Ak weer wu ne boo ko mënee nga war ci 3 fan, 3 fan yi noo ko wooree baax na, bul neex nga toftale ko, bul neex nga teqale ko, noo ko defee baax na.
Ak itam bàyyi kabaayir yi, muy bakkaar yu mag ya mag, ay rey nit ak naan sàngara ak xam nga yooyu yu bari moom Yàlla musal na la ci, Yàlla na ci Yàlla gën a musal. Ak fonk tuub, mooy fooy gën a ci gaaw tuub dellu suñu borom. Ak di xam lu say farata. Farata yi maanaam jubluñu nga jàngandoo lépp lépp ba géeju ci xam-xam, waaye lépp lu la war ci farata yi rek nga fexe ba xam nañ koy defee. Loolu lañ jublu dëgg-dëgg. Ba ca mujj nag mooy di ànd ak ahli taatillahi, moytu ahli maasiyatillahi, te mooy man ngaa maslaa ak ñëpp ñëpp, waaye ñi ngay dugganteel dëgg-dëgg buñ nekk ñuy mooy Yàlla mooy gu fes. Xam nga yooyu moom mooy waa dayira bi rek, boo dee ànd ak waa dayira bi ak kii bi, ndax waxuñu maanaam dangaa war a ànd ak ay wàlli yu déedéet wala ay malayka déedéet, maanaam ay nit la ñuy doon, waaye nag dañuy def ci bu ñu dee mooy Yàlla duñ ko def ci anam gu fes. Dañuy góorgóorlu daal ci lu baax, ñooñu ngay àndal. Loolu mooy suróot yi nga xam ne tey suróoti kamal la, te mooy day mottali mbir mi. Loo ci man baax na, loo ci mëntit nga yéene ko. Waaw, waaye moom wird yi boo ko xasee jël am ci ndigal te di ko def ci waxtoom rek baax na, loolu rek fi ne boo ko def baax na. Suróot yi nag am na ñu ko dëgëral, waaye ñëpp ci borom xam-xam yi murit yi lii ma wax lañ ci wax, mooy suróoti kamal la. Loolu borom dalilu man raama dalil Cheikh Ahmadul Hasan loolu la ci wax, wuuteeg borom nafaxaatul miskiya yooyu xëy na yeneen détail la yoo xam du ko jar. Bismillah.
Jërëjëf Mbacke, kon daal bu dee wirdu maxuus moom ngant amu ci daal.
Déedéet.
Boo seetloo li suñu waxoon da ngay gis ni sart yi liñ lay aaye boo ko jëlee boo ko jëlul lu moom dañ la koy luñ lay aaye daal. Jël gi mën naa gën a sax kii ci ndax lu ci bari li ngay xëy di jàng ci ay xasida lim bi ni muy toll, wala li ngay xëy di wérd ci ay yeneen wérd yooyu dajale.
Waaw, déet, wérd yi moom 30 minutes du ko ëpp, 30 minutes ci suba gi ak ci ngoon gi, xam nga loolu. Loolu yaakaar naa ñëpp mën nañ ko wala. Te sëñ Tuubaa wax na ci yu am solo la sëñ bi, maanaam wérd wi sëñ bi wax na ne ki koy jëfandikoo seytaane ci moom dootu ko ñemee, maanaam da koy daw. Seytaane moom nag moo ko ragalloo nit ñi, xam nga. Te sëñ bi wax na ne ki koy jëfandikoo faw dina tàbbi àjjana, te bilaa xisaabin wala iqaab, mooy kenn du lijjanti mbiram, kenn du ko sonal ci genn wet itam, fu mu àjjana lay jëm moom amul ci moom benn sikk. Wax na itam ki koy jëfandikoo dina am imaan ak islaam ak ihsaan bu leer nañ. Nee na itam mboolem jafe-jafe àdduna yi mbir yu bare bari da koy aw, da koy wër rek, waaye du agsi ci moom. Loolu nag damay bañ di ko maa yu mel boo koy wax ñu bari mën nañ koo jël ngir yu mel noonu, te loolu waroo ko jël ngir yu mel noonu, xam nga da nga koy jël ngir Yàlla rek. Waaye am na secret daal, am na mbir yu ci ne, am na solo lool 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 nag sax nag. Waaw, waaw, maanaam la ci ëpp solo rek mooy ak njub, maanaam ki koy jël day am njub te day am équilibre itam. Fi ne waa ji nga xam day jàng xasida kese te àndu caag di ko def ci ndigalu boobu nga xam ne amu ci ay ndigal di jàngi wéy rek, mën naa bañ a am équilibre boobu fi ne. Fi ne wirdu maaxuus nag da lay jox équilibre moom, ndax xam nga boo gisee ci wirdul maaxuus xafiif ci mujj gi sëñ bi am wax yaa kariimu yaa jamiilu yaa wadudu yaa rabbal alamin, njëlbéeni turi Yàlla yi boo ko boolee Kajoor la lay jox, xam nga yaa noonu la amee baaqi waliyu latif muy Bawol, noonu la amee gànnaar, dégg nga moo ci topp. Waaye da ca teg nag albilaat mooy yaa ahadu yaa latif al yaa baaqi yaa latif yaa ahadu yaa daaimu mooy albilaat. Dafa am na sama mbokk moo xam day jàng xasida, sëñ Njaay xasida ko xoromu la, ñu bari xam nañ ko, gaa yi xam nañ ko. Dama ko daa tooj ne ko yow moom doo léeg-léeg day wax ne moom xasida yi daal ci la ne moom nekkul moom mbirum maxuus du ko ci boole, donte dana koy def nag, sëñ Njaay day daa xoromu rek. Waaye dama ko daa wax ne ko daal boo yemee ci xasida yi fi ne yow maanaam xasida yi ñett yi moom mi ngi ci, bu lu mel ne barra an yi da ngay gis mu def ci Kajoor boobu ak Bawol ak Gànnaar, waaye albilaat nekku ca ci barra an yi. Ma ne ko nag yow fi ne da nga mën a communiquer ak waa Kajoor ak Bawol waa Gànnaar, waaye yeneen réew yi doo mën a communiquer ak moom ñoom. Booy jël maaxoos nag da ngay mën a communiquer ak ñëpp. Dama ko daa tooñ, teewul nag am na ci lu mel ne tey xasida wa ida xuyyitum bi tahiyatin albilaat boobu am na ci. Dama ko doon tooñ rek mi ngoog, waaye moom daal dana la may équilibre moom. Loolu ak yeneen mbir yu bare bare ak njub. Sëñ Bay Jaxate wax na ne ci kaw suuf nit dootu amati maarifa billahi bu wérta leer te jaare woo ko ci wérdu Sëñ Tuubaa bi. Walan tara fi biladillahi ajmaiha man yaarifu alxaqa illa wirdahu axada. Waaw, mi ngoog.
Jërëjëf Mbacke. Kon xam naa ki doon laaj sànq ngir ne day door a déglu tarixa bi.
Waaw.
Bu noppee bu fekkee kii na incha allah.
Mën naa wéy rek gëstu tarixa bi, tarixa bi moom Yàlla na Yàlla defal la nga daje, waaye nun de moom leen ne ci nun leer na naññ ci tarixa bi. Léegi nag yow gannaaw da nga tàmbalee gëstu, Yàlla na Yàlla leeral ko ci sa xel. Mën ngaa wéy itam bu la kenn influencé, bu la kenn teg pression itam, yow wéyal rek, xaw ma ku mën a doon rek.
Am na am na.
Waaye nag dund gi daa gaaw de, boo fi nekkee di wër wër bu yàgg de, xam nga ma dee mën naa ñëw te pare xam moom yoonu mucc la, xam nga. Mais nga maanaam ku ci dugg moom da nga mucc bu soobee Yàlla, insha Allahu taala.
Am na fi bu ko bëgg a jël sax, xam naa bu noppee.
Wërd wi.
Waaw.
Bu soobee Yàlla.
Xanaa dañuy mujjee ci kii bi rek, ndax jotaay bi xam naa ni.
Bu soobee Yàlla.
Ñeewantal lool ci toogaay bi. Day laaj ndax koo xam ni gëmul yonent sallallahu alayhi wasallam Muhammad bu faatu moom, kooku bu faatoo ndax danañ ko ñaanal? Kon daal gëmul yonent moom bu faatoo kooku ndax mënees na koo ñaanal?
Waaw, loolu nag wuute la ci borom xam yi. Borom xam yi moom li ci ëpp dañoo wax ne moom koo xam ni du ab jullit de su ko ñaanal. La nga koy ñaanal daal mooy bu fi nekkee nga di ko ñaanal ak njub ak yu ni demee. Waaye nag am na ñu wuuteeg ñoom, rawatina ñenn ci sufiyanke yi, jàpp ne yërmande Yàlla moom sañ nga ko ñaanal ñëpp, ndax Yàlla moom mooy joxe. Te nit ka lam faatoo xamoo lu mu doon, xam nga mën naa dem bay faatu gis lu ko war ne lislaam mooy dëgg, mu tàbb ci lislaam te yëgoo ko. Loolu lépp mën naa am, xam nga. Ndax faatu sëñ bi, diggante bi nit ki faatu ak ba keroog muy dee, sëñ bi lu ne dafay xaj. Te nit ki buy waaj a faatu, maanaam fa kashafna anka ghitaaka, ni ko suñu borom wax, ma adduna aalamul malakut day ubbi ko fi kanamam, day gis lépp, gis beneen adduna bee, gis lu baree baree bare, xam lu baree bare itam, lu bari leer ci moom. Te loolu am na ñu jàpp ne sax foofu ak tuub di su ko fi nangu moom, di sukkandiku ci ayab alquran bi ak yeneen. Waaye ku mel ne Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi dafa wax ne fi ne tey ñu baree bari foofu la ñu muccee fi ne, ndax ñu baree bari ci yéefar yooyu seenu ñàkk a doon jullit du ceegee ni dañoo maanaam dañoo xamul ne lislaam mooy dëgg. Fi ne message bu leer bu da agsiwul ci ñoom ci lislaam. Ñoom fi ñuy jëlee lislaam ak liñ ci xam ci télé yi lay doon ak ñi def ay attentat yooyu ñu bañ fay far de. Koo xam nag message bu leer amut moom bu agsi ci yow fi ne tey, maanaam boo faatoo itam mën ngaa faatu ci ñi ñuy wax maanaam ahlu fatra, ndax suñu borom bala moo mbugal nit daa fekk kooka xam ne lislaam mooy dëgg ba noppi nag mu bañ caa dugg, mu bañ caa dugg, mu bañ caa tabbi. Dégg nga, moo tax loola moom rawatina bu fekkee ne tey ci misaal sa soxna, boo amoon soxna, xam nga sañ nga cee takk soxna, bu faatoo xanaa dañ ko ñaanal yërmande Yàlla. Moo tax man ñi mujj ñii nag laa gën a àndal, jàpp naa ne daal moom yërmande Yàlla daal sa jàpp naa ne sañ nga ko ñaanal ñëpp. Waaw, wa yastaghfiruna liman fil ardi, loolu malayka yi moo ko wax. Malayka yi ñoom dañuy liman fil ardi la wax de, mboolem ñu ne ci kaw suuf dañ leen di ñaanal njéggalu Yàlla, te loolu mi ngi ci alquranul karim. Xam nga daa am yoo xam nag borom xam ñoo ko tëral bàyyi ko fi, daanaka kenn sañu ko jéggi, waaye lii daal moom irham jami al wara sax leer na lépp. Sëñ Tuubaa ne irham jami al wara, jami al wara moom yéefar yéegi ci, xam nga. Moo tax yërmande Yàlla sañ nga ko ñaanal ñëpp, te Yàlla mën naa yërëm ñu bare bari fi ne, ñi ñu tudde ay yéefar ak ñi duggul ñu ci islam, ñu ci bari fi ne ci yërmande Yàlla la ñu mujj. Moom la suuf yaa ngi tuddee umumur rahma, ndax fi ne Yàlla ni muy atte mbir yi bokkut ak noonu ni koy atte de, ak ni nga ko jàppee sa xel nii ak yi nga calcul ba teg ko nii, déedéet. Suñu borom moom maanaam jaam ñëpp ay jaamama, te nee na ak njabootam lañ itam, te wax na ni mu leen yërëme moo raw ni leen seen ndey yërëme. Rasulullahi gis nga xadis boobu mi ngi ci Sahih Imam Muslim, nee na dafa gis koo xam ni jigéen joo xam de day wër doomam ba jël ko taf ci dënn bi. Mooy leen ndax jigéen gi dana jël doomam ji di ko tabal ci xal? Ñu ne ko xalaatu ko. Mu ne leen lallahu arhamu bi ibadihi min hadihi bi walidiha min al mar'ati bi waladiha. Maanaam ni Yàlla yërëme jaam ñi moo raw ni leen seen ndey yi yërëme. Sëñ bi xadis bu am solo ngi noonu. Xam nga jigéen du jël mukk doomam liir bu di ko dugal ci xal, xalaatu ko. Te Yàlla ni mu la yërëme yow moo raw maanaam ni jigéen jooju yërëme doomam jooju. Moo tax yowmal xiyaam yonent bi daana wax ne suñu borom dana fa feeñal yërmande joo xam ne maanaam Iblis sax dana tàmbali rafet njort, jàpp ne moom dana te Iblis bi ne wax na ko Abu si Abu yow bu mi xam nga gisee naa ak moom, Yàlla wan ko mu ne ko yërmande Yàlla de man ba léegi maa ngi ko yaakaar. Iblis wax ko loolu. Nee na si Abu ne ko yow yërmande Yàlla waroo ko mën a yaakaar, Iblis nga xam ne lu la def nga ko. Mu ne ko Yàlla de ba wax ci alxuraan ne wa rahmati wasiat kulla shay'in, sama yërmande xajoo na lépp, te man ci lépp googu maanaam shay'in jooju ci laa bokk.
Cheikh Abu Yazid ne ko dajaa teg fa sa aktubuha lilladina yattaquuna wa yutuna zakat, maanaam dafa am ñu wax ne ñoom la koy bindal, ñi ragal Yàlla ak ñi joxe nangam ñi. Iblis ne ko maanaam seetee googu yow sa yow doomu aadama yow sa jikkoy bopp la daal, Yàlla maanaam du koy du bokkut ak yow. Te loolu dafa wax ne ñii dinaa leen ko jox, waaye waxut kum ko fi xañ fi ne ci aaya bi. Rasulullah wax na ne yërmande bu doon 100 benn bi rek lañu wàcce ci kaw suuf, mboolem xeetu yërmande boo fi gis rek ci benn boobu lay tabbi. 99 yépp nee na yowmal xiyaam la koy xaare. Moo tax ñi xam Yàlla, Yàlla maanaam yërmande Yàlla ji duñ ci jéem a génne kenn ndax ñëpp xaj na ci. Sëñ Fallu Mbakke bu baax moo dégg naa, maa ngi guddal sax, dégg naa am na at moo xam ne dañoo def gàmm ba noppi, sëñ Moussa Ka yaakaar naa moo doon def ay bayit di ñaanal ñi ñëw ci gàmm gi ñooñu. Sëñ Fallu ne ko man de yow wuute nan, man de ñi may ñaan mooy mboolem nit ñëpp rek ñu tàbbi àjjana mucc. Nee na sëñ Moussa ne ko ba ci tubaab yi doon sonal sëñ bi, mu ne ko ñëpp rek. Sëñ Fallu ne ko ñëpp rek, ndax moom àjjana Yàlla ji luñ dugg dugg rek mu desug mbooy. Kon kay yow bu la ci nangam fekk. Mi nga moo tax yaa ñaanal yërmande daal, jàpp naa ne wañu dara, jàpp naa ne wañu dara, waaw. Te fi ne mën nga ci am soxna, xam nga, wala nga ci am mi nga maanaam waaw ay mbokk, ay doom sax yoo xam ne mën nañoo bañ a doon ay jullit, xam nga, te ñooñu xanaa da nga leen ñaan yërmande mi ngoog.
Jërëjëf Mbacke, xam naa ñaari question moo ci desoon, waaye bu kii ñu yem ci benn.
Waaw, bismillah, moom ci yéen rek, bu guddee ci yéen nu taxaw.
Bañ a kii wax.
Waaw, bismillah, bismillah.
Daf doon laaj moom mu ne.
Xanaa ma gàttal, man dama bari wax.
Yéen nañu ñeewantal xanaa ci kii bi, waaye ñun moom wax dëgg Yàlla lii tawfeex la ci ñun. Daf doon laaj mu ne ndax ginnaaw julleeg timis mën naa xaar lu mel ni 30 minutes mu daal di julli gee, bu fekkee dafa war a dem liggéey, masa moom daa war na dem liggéey mu julli timis, ndax bu toog xaaree lu toll 30 minutes rek mën na ci teg julli gee, bu defee mu mën a dem liggéey.
Loolu de bu dee ci sun ngir bi moom doo ko mën, ndax xam nga julli gee boobu daa jotagut, te boole julli dinañ ko def, waaye bu dee ci fiqu Maalik lu mel ne tukki xëy na ci lañ koy def, ak lu mel ne bu dee taw ak yi dema noonu ñuy boole, waaye nag bu dara xewut moom doo sañ a jekkee ki boole ñaari julli ci sun ngir mi ne muy ngiru Malik. Léegi nag la ngay mën mooy xaar ba mu jot, bu jotee nag te mënoo ko nga bàyyi saa yow ko mënee rek nga def ko képp, noonu loolu rek lay doon. Ndax inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta, maanaam julli day am waxtu boo xam ne ci la tàmbali, bu jotagul nag sañoo koo def. Bismillah.
Laaj bi mujj bi mooy dafay laaj mu ne lan mooy njariñul am ay dog, maanaam nit ki am ay dog yoo xam ne moom da koy def daal njariñ li.
Waaw, loolu nag moom beneen jotaay la ajo woon nag. Maanaam dog yooyu mooy waruwaay wi la yóbbu ci Yàlla nag. Boo gisee Cheikh Ahmadul Hasan ci dalilu man raamu dalil dafa wax ne wirdu bi mooy xablu sil masaani, maanaam mooy buumu Yàlla gi nga xam ne boo ci jàppee moo lay yóbbu fa sun borom tabaaraka wa taala. Maanaam dog yii nii li tax mënta ñàkk mooy day raxas sa xol bi, ndax zikr la, zikr moom suñu borom boo gisee jaamu Yàlla yépp da ko tënk. Am waxtu yoo xam ne fi ne dañuy aaye ko julli, julli day xaram, koor ni am na jamono yoo xam day xaram, waaye zikr moom amul jamono jum xaram, waxtu yépp lañ ko digle itam, te na bari la wax, uzkurullaha zikran kathiran wa dhakarullaha kathiran wa dhakirina Allaha kathiran wa dhakarallaha kathiran, maanaam kathiran la sant, ni ma koy wax lu bari bari sant mooy na bari, na bari. Tudd Yàlla googu nag mooy dundal xol. Sëñ Tuubaa da wax ne waalam bi anna zikra xuutul qalbi, maanaam xol ak ruuxu doomu aadama li muy dunde mooy zikr. Ku la gën a mën a tudd Yàlla, maanaam ruuxam mooy gën a dund, ndax tudd googu dafa, tudd Yàlla googu dafa am leer gu muy àndal goo xam ne day rot ci ruux gi. Leer googee nag mooy dundal ruux gi, moo koy alimenté, moo koy delluwaat ci yeewu nag, xamaat Yàlla, fàttalikuwaat nag, ndax ruux fi ne fa fekk na lépp, ndax mi ngi fi woon, xam nga da ngay judd rek ñu ñëw dugal ko sa jëmm ji. Léegi nag biñ ko tëjee ci kees gi, xëy na muy jëkkee di xool ci bët yi nii, di gis ay garab ak yëf, mujj fàtt mu fàtte yee, waaye bu demee ba fàttalikuwaat nag li fi dox ci diggante bi lépp lay fàttalikuwaat, moo tax muy bari xam-xam. Moo tax ruu gi maanaam li koy yee dëgg-dëgg mooy tudd Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa murid yëpp njëkk àndal leen daa wax ne xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki.
Maanaam lekk gi gën a neex, sa lekk gi gën a neex yow murid bi daa war a nekk tudd Yàlla, saxal tudd Yàlla. Dégg nga, maanaam sëñ bi wax na ne wa annahu bidayatul wilaya, maanaam wilaya, maanaam buntu wilaya mooy zikr. Li la mën a dugal ci wilaya mooy zikr. Ndax am na ñoo xam ne suñu borom da leen def waliyu te defuñu dara, nga xam ne ci coobareem la ko def, tànnal leen boppam. Mooy dégg nga, sabaqat lahum minna al xusna ni mu ko waxee. Waaye am ñoo xam nag da ngay góorgóorlu ba àgg ca, mooy li aaya bi wax ne allahu yajtabi ilayhi man yashaau wa yahdi ilayhi man yunib. Am na ñoo xam ne da leen a jekkee ki tànnal leen boppam, bëggal leen boppam. Am ñoo xam nag da ngay góorgóorlu ba dugg ci cofeelam googe ak bëggam googe ak wilaayam googe. Moo tax wilaaya li la ci tàbbal mooy zikr. Zikr moo lay def xaritub Yàlla. Yàlla nag boo xasee xaritoog moom jeex na. Ah yow sëñ bi, li nga bëgg ci kaw suuf lépp Yàllaa ko yor. Mboolem looy bëgg tam tëla ka ko yor ak dundam ci moom mi ngi ci loxol Yàlla, mën na koo faat léegi. Mën naa def ci xel mi itam mu daat la koy jox léegi. Xam nga jamono Seydina Ousmane dafa am koo xam ne mooy xadiisu darir boobu, lu gudd lay doon, waaye li ma ci yitteel rek mooy waa ji day def ay yitte yu bari, daa dem ca kër Seydina Ousmane boobu, mooy amirul muminin, mooy président bi. Mënta fexe ba gis ko. Bu ko gisee, bu ko waxee yitte ji mënta fexe ba mu saafaraw. Benn bis nag mu dajeeg benn saxaabi bi ne ko man damaa fekk woon loo xam ne yonent bi moo ko jàngale woon, te ba mu ko jàngalee ak gumba la ko doon jàngale, waaye gumba gi fasaase ba mu ko ñaanee daa daal di gis, bët yi daa daal di xool. Mu ne ko wax ma ko. Ba mu ko waxee nag mu dem jàng ko, ñu di ko wër ci dëkk bi ne tuut lay gis rek fu ne ñu di ko wër, ne ko yow buur bi dalaa soxla, xalifa bi dalaa soxla. Bi mu ñëwee xalifa bi ne ko, Seydina Ousmane ne ko maanaam sa yitte ji de bi ne man dama ko fàtte woon, léegi daal la jege ko rek mu nekk sama xel, ma xam ne war naa koo faj, daal di koy woo ngir faj aajam. Xam nga loolu moo gën a gaaw, mooy Yàlla ci moom moo def ca xelum, dégg nga, président bi ne ko aajo kii war nga ko daal di faj léegi. Moo tax loolu nag boo ko bëggee zikr moo ci gën a gaaw. Waaw, moo lay jural nga àgg ci ñi Yàlla wax ne lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim, bokkut ak lahum ma yashaa'uuna fiiha, loolu ci àjjana la. Waaye lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim, loolu mooy kun fa yakun, mooy ñoo xam ne luñ bëgg rek Yàlla fekk leen ci. Te loolu gis nañ ko, am na jëmm yoo xam ne waxuma la luñ bëgg, waaye lépp lu toq seen nopp ci yitte rek fi ne ak i aajo fa saase da nga ci daal di am la nga bëgg. Loolu gis nañ ay jëmm yu mel noonu. Loolu nag zikr mooy buntu li la fa mën a yóbbu. Mi ngoog, mi ngoog.
Jërëjëf Mbacke, sant dinañ. Xanaa bu dee ni Sëñ Ibrahima wala Sëñ Sayar wala xëy na Sëñ Mouhamed Seck, Sëñ Mouhamed Simer ba Sëñ Mourou mi da ngeen ci am ay kàddu, Sëñ Ibrahima daal ku ci am ay kii yum ci dolli baax na. Sëñ Sayar.
Ndax Yàlla, jërëjëf, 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 jërëjëf.